Sheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen rek tey jii toll ak 16 fan ci weeru tedd bii nii, ci béréb bu sell bi, ci jataay yu am solo yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi Huququl Iman moo koy ànd ak yéen ci weeru koor yépp. Tey nag ñu dalal suñu mbokk moo xam ne liggéey bii nga xamante ne ci la Muassasatul Wafa bi Huququl Iman di yëngutu, ci liggéey bi mel noonu rek lay yëngutu, muy Serigne Moustapha Diakhaté, ñu gën koo xam ci Xaadimul Xadim. Mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xamante ne bu mu xam la, bu mu dund la, bu mu maîtriser la, ndax da koo jàng, dund ko, teg ci, am ci tamit expérience, yàgg ci liggéey tamit. Yaakaar naa ne kon bu ñu ko joxee tomb bu mel noonu, yaakaar naa ne dina ci indi loo xamante ne ku ko teewloo xel da nga ci jariñu insha Allah. Waaye bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf ci ay jaar-jaaram. Mu jànge alquranul karim ci ku ñuy wax Sëriñ Abdul Karim Bousso foofu ci Touba. Ginnaaw bi mu jaaree ci loxol Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xamante ne moo ko yëkkati teg ko ci loxol Sëriñ Abdul Karim Bousso moomu ngir mu jàngal ko alquranul karim. Foofu ci Touba tamit, bi mu noppee njàngum alquranam, fa la tàmbalee njàngum xam-xamam, lépp ci ndigalul Sëriñ Fallu Mbàkke mi nekkoon ñaareelu xalifa Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ginnaaw bi fi Sëriñ Fallu jógee la dañ ko jox Sëriñ Saalihu Mbàkke mu nekk ci daaraam, tërbiyewu fa. Xam ne kon moom génnul diggante kër Sëriñ Fallu Mbàkke ak kër Sëriñ Saliou Mbàkke. Kër Sëriñ Saliou boobu noonu fa la tërbiye woo, fa la àggale tamit am njàngam. Ginnaaw bi jógee na fi Touba dem fële ci Ndakaaru, lépp rek wéyal am sàkku xam-xamam, jaar ci école bu ñuy wax Babou Salam foofu ci Dakar, jaar tamit fële ci benn franco arabe bu ñuy wax franco arabe Ibrahima Dieng foofu ci Ndakaar ba tey tamit. Ginnaaw bi lañu sos école yi nga xamante ne Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacké moo ko sos, muy institut Al Azhar yi. Biñ ko sosee, mu tàmbali ci jàngale, tàmbalee fii ci Ndaam, ci institut Al Azhar bii ci Ndaam ba tey tamit. Ginnaaw bi mu jógee Ndaam dem fële ci Kaolack ci institut Al Azhar ba tey. Ginnaaw bi nag la fi jógee dem fële ci Arabie Saoudite, lépp rek ci yokk xam-xamam, dugg ci sanawiyatu Malik Faysal ba foofee fa la jànge, école Malik Faysal foofu la jànge ba amee fa baccalauréat. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat, ci la dugg jamiatu Malik Saoud, muy université Malik Saoud bi nekk Riyad. Foofee la jàngee ba am maîtrise. Ginnaaw bi mu ñibbisee fii ci Sénégal tamit, ci at yooyu la waajuram làqu, di Serigne Cheikh Diakhaté, moom mii mu nekk xalifaam, njaboot gépp mu nekk seen njiit, di saytu daara jaag ak njaboot gi, nekk xalifa Serigne Cheikh Diakhaté, di wéyal rek liggéey bi nga xamante ne moom la waajuram tàmbali woon, muy Serigne Cheikh Diakhaté. Waaye nag loolu gàllankooru ko tamit mu wéyal métier professionnel am, ndax tasukaayu xabaar yu bari fii Sénégal jaar na fa, liggéey fa, def fa tamit ay liggéey lu ñu ràññeeku. Ñu mën ko tàmbalee ci rajo Sud FM. Yaakaar naa ne bi muy door a ubbi, képp koo xamante ni daan ko topp, moom mii xamoon nga ko, ndax lii nga xamante ne moom la ñuy wax revue de presse ci wàllu wolof, mooy ki nga xamante ne moo ko sos ci rajo boobu noonu, rajo Sud FM. Ay journalistes yu bari tamit yoo xamante ni ñi ngi yëngatu ci wàllu tas xabaar ci wàllu wolof, moom mii moo leen formé. Ñu mën cee tudd rek ku mel ne Maodo Faye mi nga xam ne moo nekk Sud FM léegi, ci lu ay loxoom la jaar. Ginnaaw bi tamit mu jaar ci yeneen rajo yu baree bari, mën nañ cee tudd Nostalgie, jaar na fa liggéey fa, rajo Dunia jaar na fa tamit, Jamono FM jaar na fa, Touba FM bi nekkoon Dakar tamit moom nekkoon na directeur ba. Loolu lépp doyloowu ko, waaye mu continuer rek ci liggéey boobu noonu. Ci liggéey boobu nga xamante ne mën nañoo wax ne lépp daf koo teg ci kaw liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak waar wi nga xamante ni ci la waajuram Serigne Cheikh Diakhaté nekkoon doon bay, Mu continuer ci wàll di ca bay rek ba tax ay conférence yu baree bari fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, moom mi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo koy animé. Mu sos, bi mu fi jógee ci la sos ñaari majalla, ñaari magazine. Benn bi ñu koy wax Sawtu Touba, la voix de Touba, beneen bi ñu koy wax Majallatu Touba, muy magazine Touba. Ñaari journal yooyu mooy ki nga xamante ne moom moo ko sos ba léegi fi ne nii mu nekk di ci yëngu. Ba tey tamit mbooleem yëngu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëngutu ci yoon wi, te lépp nekk lu mën a nekk njariñul murid bi, murid gi, ak loo xamante ne luy défendre yoon wi la, moom mii bokk na ci kuréel yooyu noonu. Nekk na fi président Murid Action, ba tey tamit bokk nekk membre ci Safinatul Aman. Ci gàttal ñu mën a wax ne daal moom nit la koo xamante ne day défendre yoonu murid ci lépp loo xamante ne lu ko mën a gaaral, lu ko mën a gàkkal la rek. Ci tënk mën naa ko tënk noonu. Kon su ma limee jaar-jaar yooyu rek, yaakaar naa ne su ma waxee liñ ko jox, dana ñëpp danañ xam ne lu mu maîtriser la, lu mu dund la. Ndax suñ ko joxee tasukaayu xabaar yi, muy diggante rajo ak télévision ak journaux yi, ci li nga xamante ne moom la ñuy bind ci l'islam ak yoon wi, te moom mu nekk loo xamante ne lu muy topp, lu ko yitteel la, lu muy topp la. Suñ waxee ne ci tomb boobu la war a waxtaan, kon yaakaar naa ne jox nañ ko loo xamante ne lu mu xam la, lu mu mën a waxtaanal tamit. Te yaakaar naa ne incha allah bu ci noppee, ku ko teewul ku nekk da nga ci jëli ay bind, da nga ci jëriñ njëriñ tamit. Kon ci tënk, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey, muy Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Xam naa ne bala ma ko jox kàddu gi rek, ma fàttali ne suba incha allah Serigne Makhtar Sarr la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaani laa yatihi al baatilu, muy alxuraan ji nga xamante ne lenn ni sos wala lenn neen amu ci. Xam naa ne su ma waxee loolu, ñu bare bari seen xel dana dem ci li nga xamante ne moo fi xewoon ci ginnaaw, muy kooku génnoon di wax ci alxuraan loo xamante ne ay sos la ak loo xamante ne dañ ko cee dugal ak lu ci bokk la, xeet yu mel noonu. Incha allah ki nga xamante ne moo fas yéene ñëw suba, loolu moom dina ci indi ak leeral, dana ci indi ay détails yépp yoo xamante ne lu aju ci wàllu googu la.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi ñu déglu, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak morom, di leen nuyu nuyoob taalibe ak morom, di leen wax yéen ñépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag noo ngi koy jël di ko teg ci loxol muassasatul Wafa, tàmbalee ko ci ñi ko jiite ñépp ak ñi ci di membre ñépp ak ñi ciy jàpp ñépp, mu jàll ci mboolem kilifa yi. Waaye mu jàllale nu sunu nuyoo bii ci Serigne Cheikh Khady, jàllale nu ko ci kii fi nekkal maam Thierno ak njabootu maam Thierno gépp, eggaleel nu ko itam ci sunu wayjur Serigne Moustapha Absa Mbacké. Ñoo ngi leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool ak wér. Di balu ñëpp àq nag, di bal ñëpp àq, wëlbatiku itam di jégglu Yàlla sunu borom ci manki manki doomu aadama yi nga xam ni dañ ñu ko mooñaaleel. Di ñaan Yàlla jéggal nu suñu bakkaar ci barke weer wu tedd wii. Di sant Yàlla itam ci xéwal yu bari yi nu defal, ni ko tedd ki di waxe ni noyyi goo noyyi gu nekk nga ca topp war nga caa sant Yàlla. Kon noo ngi sant Yàlla ci xéwal yu bari yi nu defal, waaye gin koy gën a sant nag mooy boole gim nu boole Serigne Touba googu la ñuy gën a sant Yàlla. Di ñaan Yàlla Mu yàggal fi Cheikh Sidil Muxtaar, taw féexal ko ci li muy liggéeyal sëriñ bi, nu ànd kook moom te am ci ngërëmu Sëriñ Touba. Ginnaaw loolu, noo ngi am mbégte lool ngir jàkkaarloog yéen fii ci loo xam ni kenn ku nekk la war ngeen jóg di ko def te jëmmi Yàlla ji rekk tax, ak dundal sunna, mën naa ne dundal sunna ak dundal diine. Ndax la ko tàmbalee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, ba ci borom dëkk bii nu nekk muy maam Thierno Ibrahima Faty, ku ne xam na ni dundal diine moo tax lii man fee am tey. Tànk dundal diine yi mu tegoon tànkam, loolu moo tax lii man fee am tey. Ndax mbir lu buñ ko dundal rek mu dee, kon dundal ko moo tax muy dund ba léegi. Di am mbégte itam, ni ma ko waxee sëñ Kara léegi ci téléphone bi ñu jokkoo ba léegi, ndax day mbir moo xam ni ñu bari war nañ koo xam, te ni ma gisee programme Al Wafa ci biir koor gi, nit ñi dafa am loo xam dañ koo manqué léegi. Mooy dañoo jàpp ni rek saa yu ne koor ñëw na wala tàntal nañ diine, xaala rasulullahi rek rek fa lañ war a tàmbalee, fa lañ war a yem. Dëgg la naam, fa lañ war a tàmbalee, fa lañ war a yem, waaye rasulullahi daa yemul ci rek jàpp ba set julli, yemul ci rek tiim Alxuraan. Maanaam lépp loo xam ne da doon yittewu, dina yitte jullit bi wala jullit bi war koo xam, loolu sallallahu alayhi wasallam da caa am lu mu ca jàngale woon. Loolu nag dama gis ni ñii moom niñ ko déggee rafet na lool, ndax thème bi tey jii am na ñoo xam boo demoon ci ñoom, ay profane, ay nit ñu xamul diini, dañ naan: "Ah, ñoom dañu ngay wax ci mbiru média ca koor ga." Fekk xamuñu ni loolu moo sos lépp. Maanaam waman yutil hikmata faqad utiya xayran kathiran. Te ku ne xam na ni par le verbe bil kalima, ci kalima la Yàlla sose lépp. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Loo gis rek ci kalima la jóge, mooy lii ñu def nii. Kon dama yaakaar ni dégg gi ñu dégg loolu ñoom ba boole ci lii ak yeneen yu dul yii, loolu itam na ko nit ñi dégg, ndax moo leen di mën a waññi ba ñu xam seen diine. Nu ci am mbégte sax ci li nga xam ne dégg nañ ko fi ci Cheikh Abdou Samad Ibnu Serigne Modou Awa Balla, ci li ma jot a dégg ni def na ko ci wàllu communication ci lu jiitu tey jii ci barab bii, te muy nit ku ñu am ci moom yaakaar lool, te nu xam ko lool itam ci bitim réew ba léegi, di ko ndokkeel ci loolu. Lii nag ab tënk lay doon rek, ndax li ma ko waxee léegi, mënoo wax ci communication, wax ci rajo ak ci télévision, te am na loo xam ne ci lislaam boo ko indiwul, rawatina ñu nag ci weeru koor, ñaar yi da nga koy lëkkale ba ñu xam ne ñoo lëkkoo. Ndax waxuñu ko nun ci ni ko tubaab yi waxee wala ni ko ñeneen ñi waxee, nun noo ngi koy wax ci biir ni ko lislaam war a déggee ak niñ ko war a waxee ak ni lislaam santaane ñu waxe ko noonu ak ni ñu war a utiliser média. Nun ci cadre boobu la ñuy waxee, te cadre boobu it mooy bi baax, ndax beneen bi ci la lu bon liy jóge, waaye bii lislaam wax ku ko ci jaar doo ci jële lu bon, kon mooy bu baax bi. Li may jëkk a wax mooy buñ doon seet say ci maanaam li nga xam ne mooy ad dawaabit al i'laamiyya al islaamiyya, maanaam garde-fou, maanaam li nga xam ni moom moo war a saytu, moo war a sàmm, moo war a jatan ki nga xam ne moo yëngu ci wàllu communication. Loolu lislaam dafa am loo xam ne tubaab yi da koo jàngale ci wàllu communication. Bu ma nee communication ak média, ngeen jàpp rek li ma ci jublu, yéen ñi ko miinul lool du bari sax, xam naa ni mooy diggante rajo ak télévision ak journal. Loolu lañ gën a yaatal ci wax ji. Loolu nag dafa am loo xam ne tubaab yi ñoom bi ñu ko bindee, xam-xam bi bi ñu ko bindee ba noppi, niñ koy jàngeek niñ koy jàngaleek niñ koy jëfandikoo, dafa am leneen luñ ca boole. Mooy dañoo wut ay garde-fou, maanaam dañoo wut ay yet yoo xam ni ah, lii ak lii kat noonu ngeen ko war a doxale, ku ko doxalewul nii, lii war nañ la ko teg, lii war nañ la ko teg. Ba tudd ca baat bi ñuy wax déontologie, éthique ak déontologie, maanaam doxal ko ci jikko ju rafet ak xel mu rafet ak sellal ko. Loolu nag tubaab bi da ci dem ba wut ci ay kuréel. Mën naa cee jël benn rek ci Sénégal fi ñu toll, boo xam ni Nun fi nu nekk ci réew mi, am na lu ngeen di dégg ñu ko wax CNRA. CNRA maanaam kuréel la goo xam ni nun ñii ña fay liggéey, nun noo leen di fay budget ba ñu leen di fayee, nun noo ko moom. Mooy xaalis bi ngeen di jëndee meew ak suukar ak yooyu te ñu jël impôt di ko yóbbu trésor. Xaalis ba ñu leen di fayee, nun ñii noo koy liggéey, nun sénégalais yi. CNRA googu nag, liñ ko dénk mooy del saytu télévision bi ak rajo bi ak journal bi. Ku ci wax lu mu wërta wax ci rajo bi wala mu bind lu mu wërta bind ci journal bi, yow CNRA dafa am noo war a jëflanteeg moom. Ak kuréel la ma nga ca Ndakaaru. Am na ku ko jiite woon ku ñuy wax benn magistrat bu ñuy wax Makhtar Kébé, yàlla na ko Yàlla yërëm, faatu na. Mas naa koo invité ci benn émission. Bi mu fi jógee, am na su ma juumul soxna su ko jiite woon ku ñuy wax Nancy Ngom, moo ko war a jiite. Bi mu fi jógee, am na ku ko jiite fi ñu toll nii, yaakaar naa ni Babacar Touré la moo ko jiite fi ñu toll. CNRA googu nag, wax naa leen ni lii liggéeyam ci misaal, yéen ñiy dégg waxtaan wi, maanaam mi ngi mel ni tey jii ci daaru sëñ Cheikh Khady ni woon Muassasatul Wafa dénk naa leen lépp looy xam ni ci daaru, bu ngeen fi gisee ku sol col bu jaaduwul, lijjantil leen ma ko. Su ngeen ko fi gisee ku fi def nangam, lijjantil leen ma ko. Jox naa leen baat te du ma ko nangu, bu leen ma ca xaar. Loolu laa leen mën a teg te CNRA diggante ma média yi loolu lay tekki. Loolu tax Sénégal samp ko fi. Kon léegi li mu wax mooy loolu l'islam nag dafa jiitu loolu moom. Ni mu ko jiitoo mooy avant muy wut ay nit naan sàmmal leen ma lii, aji bind ji la dem moom wa kiy bind ak kiy wax ci télévision bi ak kiy bind moom la l'islam am nu mu ko yaree ba noppi ba nga xam ne du soxlaa sàmm sax far. Maanaam conscience am moom la l'islam téye. Moom lu jox takwinu shuur bil xashya lada shaxs. Maanaam yow ci sa bopp nga am loo xam ne da nga koy bañ, am looy rus sa digganteeg Yàlla, xam ni ab jullit nga, dafa am ay charte yoo xam ne booy wax ak booy bind nii nga war a waxee, nii nga war a waxee. Kon léegi da ngay dem ba dootoo jar sax ñu di la contrôler wala ñu jut benn kuréel di ko fay ay millions pour di la garder. Da nga naan ah, article sangam, bu ñu la yebalee Daaru Musti ci màggal gi wala am lu xew Daaru Musti, ñun la yebal la fi ne la demal bind ko, benn reporter wala correspondant bu fi nekk, ñun la am na lu xew daaru, yow la ñuy déglu fi mu toll, nu mbir mi nu mu demee, li ngay wax lépp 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 da ngay xalaat sa digganteeg sa borom. L'islam noonu la, maanaam muraqaba, maanaam dawaabitu muraqaba al islami. Yow da nga naan ah, attention, li may wax de sama digg sa Yàlla naa ko ci xool benn ba ca topp, naa ci xool digganteeg waa Daaru Musti gii may dégg, te lii may wax gënuma leen koo xam, damaa nekk ci rajo rek, waaye wér na ma ni bu ma fi waxee leneen it duñ ma mën a tontu fi saase, waaye xam nañ ni lii may wax du dëgg wala dëgg la. Kon ñaar yooyu da nga leen di bàyyi xel sa digganteeg société bi, sa digganteeg société bi. Saa yooyu dem di wax da nga leen di bàyyi xel, saa yooyu bind da nga leen di bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na kafa bil mar'i kidban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Muy xadis boo xam ne Muslim moo ko solo. Doy na sëkk diw fen rek, doy na sëkk ci fen rek nit ki lu mu dégg lu ne mu nettali ko, lu mu dégg lu ne mu waxtaane ko. Loolu nag loolu rek doy na fen. Maanaam du nit ki kon loo dégg lu rek nga wax ko. Dafa am loo xam ne li tubaab dina koy wax ci genn wet nan toute vérité n'est pas bonne à dire. Maanaam dëgg gu nekk du dëgg gu nekk lañ mën a wax. Dafa am dëgg yuñ mën a wax ak dëgg yuñ mënta wax, wala bokk am na nuñ koy waxee. Kon loolu nga xam ne ki jëm ci wàllu télévision ak rajo ak média bu mu mën a doon, ba ci internet, site yeeg yëpp, kooku daf koo concerné. Ba tey am na ci loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi jël ci al-Mughira ibn Shu'ba, mu wax ni naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an qiila wa qaala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere déggees na wala dégg naa. Loolu ni ma la ko mën a leerale ci olof mooy nga jekki-jekki wax ni toog ko nit ba ci yàgg nga ni ngay nettali, ñun la waaw lii li nga wax ni ku la ko nettali, nga ni ndem si Yàlla sa. Xam nga ndem si Yàlla si moom kenn mënu koo solli di ko laaj ndax moo ko wax moom. Waaw saa lii foo ko dégg, nga ndem si Yàlla ma ko nettali. Ndem si Yàlla si ku koy solli ci bàmmeel bi, loolu la yonent bi tere nekk an xiila wa xaala. Ndem si Yàlla sa day moom ma ko nettali. Bu dee dëgg xamuñu, bu dul dëgg xamuñu, ndax ndem si Yàlla sa mi ngi bàmmeel moom, du génn dina ko leeral. Loolu yonent bi da koy tere. Kon na doon loo xamante ni bii nit ki buy wax toujours conscience am na ko guider, na xam ni foofu nag la l'islam, foofu la ñu amee problème noonu Sénégal. Ma def ci entre parenthèse bu ndaw, mooy bu fekkee da ngaa jàng journalisme, da nga jàng communication ci réewum diine wala ci jànge ko ci l'islam, di nga ko mën a def ci anam gi nga xamante ni bii. Mais nag dutee sax même ñi nga xam ne jànguñu ko ci l'islam sax, am na jikko yu baax yoo xam ne jikko ju baax koo gis xam ko ci biir journaliste yi ne ci Sénégal. Am na ci ñoo xam même buñ ko jàngewul ci réewum l'islam it, Maanaam am nañ ay comportement, am nañ jikko yoo xam ni bu ñu bindee wala ñuy wax da ngay defe ni yow ñii ci lislaam lañ ko jànge. Waaye nag loolu moo bariwul nag, dafa bariwul. C'est dommage, dafa bariwul. Parce que léeg-léeg nga gis ay article ak télévision ak rajo yoo xam ni la ngay wax dalay xam ni kii xamul dara dara ci lislaam, te it bàyyiwul xel Yàlla mi nga xamante ne bii wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Soo gëmee ni Yàlla ak yonent bi, gëm Yàlla, gëm àllaaxira, na ngay wax lu baax wala nga noppi. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax. Ba tey rek ci tënk, lii ay lu gàtt la rek lu ma ci mënutoo bañ a dugal, mais li tax li sëñ bi sàkku ak li waa Wafa di sàkku ci ginnaaw lii la nekk. Mais lii de loo xam ni pour nu ubbee ko waxtaan wi mënu cee bañ a bokk. Mooy lu mel ni lu ñuy wax ci yéen a ngi koy dégg ñu naan rumeur, rumeur. Maanaam ah loolu de ab rumeur la rek. Ci fore naa ko ci wewu nag lañ koy wax. Dama ko fore ci wewu nag. Rumeur. Rumeur boobu dafa ñëw ci Alxuraan, dafa ñëw ci biir Alxuraan. Moom la ñuy wax loo xam ne yow kenn xamul koo wax. Benn rumeur la rek. Daaru Musti lañ ko déggee daal, xamuñu ko wax ci Daaru Musti. Mbir maa ngay law di wéy daal, mbir mi ñu fex nga xam ne am na nuñ koy toppee ba bu muytul rek dina am ñu mu gaañ, muy rumeur boobu. Loolu nag dama dem ba di ñëw na ci Alxuraan. Yàlla ngi wax ci Alxuraan ni wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bihi walaw rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum sheytaana illa qalila. Loolu ab aaya la. Li ko waraloon mooy dafa am bis nit ñi dem ci jàkk ji di waxtaan ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ay soxnaam, yewwi na ay soxnaam. Mbir mi tàmbali, kenn ku ne di ko dégg. Seydina Omar nekk fa mu nekk dégg ko, jóge ci këram ñëw ba ci jàkka ji, mun leen li may dégg lan la? Ñu ni ko soxna dañ ne yonent bi bàyyi na ay soxnaam. Mu ñëw ba ci yonent bi ni ko damaa dégg de am loo xam ne ñu ngi koy wax boobu di ko laam, nit ñi di ko wax muy wër rek. Ñu ne ndax da ngaa bàyyi say soxna? Yonent bi ni ko déedéet, musuma koo def. Mu dellu ca jàkka ji ne leen wallahi al-azim, allahu akbar, yonent bi musta bàyyi ay soxnaam. Donc ab rumeur ngi boo xam ne kooku da doon circuler. Su fekkoon ne Seydina Omar deful loolu mu def, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko, yonent bi tontu ko, rumeur boobu mën naa dem a dem ba egg foo xam ni li cay jóge ci ay ngaañ sax kenn du xam nu mu toll. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te it maanaam mooy dégg loo xam ne rek xamagoo nu mu demee, muy rumeur ñu ko coow nga jàppe ko dëgg te nekkul dëgg. Ba tey am na ci boo xam ni ci tënk, loolu mi ngi daloon koo xam ni ci yoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci Alxuraan la ba tey, muy aaya bu siiw boobu nga xam ñun ñëpp xam nañ ko, muy yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kooku Alwalid Ibnu Uqba ci saxaaba yi la bokkoon. Yonent bi di ko yónni woon ci Banil Mustalaq. Maanaam mi ngi mel ni tey ci misaal, bu yonent bi nekkoon daaru, ci misaal ni ma ko rek, yónni kenn ca Louga ni ko demal ca giir waa Louga yooyee ne leen asaka ji nañ ma ko indil léegi ndax waxtu wi jot na. Waa ji dem a dem ba egg, ñimewu la egg. Mu dem, moom daal dem na ba dellusi rek ci yonent bi ni ko ah yonent bi kat man ay xel laa fa jóge. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko joxuñu ma asaka waaye dañ ma doon bëgg a rey. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko ndax ñooñu dañoo mortat léegi, génn nañ ci lislaam. Waaw, dañoo génn ci lislaam te yonent bee ko yónni woon. Léegi aaya bi daal di wàcc. Avant muy wàcc sax yonent bi dafa yor Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid la yonent bi woo, mu ñëw, mu ni ko demal ma nga seetali ma. Xam nga mënoon naa yem ci kaw, ndax ku am saxaaba bu nekk ci yonent bi ak ni la yonent bi doyloo nga dem ñëw, bu yonent bi dul keneen, bu doon keneen laa wax, mën naa jóg sax ànd ak mer rek, ànd ak mbooloo ma fekki waaja we def ni dafa woo Xaalid ibnul Walid ni ko demal nga seetal ma ba xam Walid kii li mu wax, Uqba bi li mu wax demee na noonu wala demee noonu. Bi Xaalid ibnul Walid demee ak njàmbaar gi dem ba ca ñoom, mu dugg ca dëkk ba, nekk fa ba guddi fajar, dégg ñuy nodd, ñu nodd ba noppi jóg di julli ji. Mu laajte ba am lu ko leer, dëppaat ñëw ci yonent bi ni ko ah man de ñee la ma leen fekk muy def, waxuma génn lislaam waaye waxtu de du leen raw fi mu toll nii. Waaw, aaya bi daal di wàcc, daal ni yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Waaw, dégg tëll rek ni damm na. Su ko defee nag léegi soo réagir benn réaction bi mën ngaa gaañ, mën ngaa lor loo xam bu ëllëgee da nga cee am rëccu. Loolu itam Alxuraan daf ko indi te dafa dugg ci biir communication, parce que mooy li xew nii ci Sénégal par exemple, léeg-léeg bu xew. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Loolu it Alxuraan la. Ginnaaw nag dafa am làmmeñ weeg bët beeg lépp, lenn lu ci nekk dañ koy laaj bu ëllëgee. Loolu yar bu ñuy yaraale kii yéegu ci wàllu, bu fekkoon ni tey jii jël nañ matière bii ma lay wax ci lislaam, L'islam moom négul ba wut ay journaliste wala communication soog a wut ay kuréel naan xool leen leen, surveiller leen, déedéet. Maanaam nit ki la yar yarin woo xam ne moom ci boppam moo dutul sañ a bind mbind nu ko neex, du sañ a waxee nu ko neex. L'islam dafa jiitu Europe, dafa jiitu occidental yi. Ñoom dañoo indi communication, jàngale ko ba noppi, soog a wut nag ay kuréel yoo xam dañuy saytu ñi communiquer pour ni ñu war a communiquer. Islam nag dafa yar kii communiquer ba nga xam ne bu noppee sax da koy tëggal mboyo ngaan, ndax day am confiance ci moom, parce que damiram am na loo xam ne dootu ko may. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw. Ba tey itam am na loo xam ni mu ma jeexal ci wàllu googu rek, mooy dawaabitul i'lam al islami boobu ma leen wax, yi nga xam ne mooy kar nit ki, di ko aar, di ko téye ba tax lu mu war a bind rek lay war a bind, lu mu war a bind du ko bind. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu muy Yàlla am na fu muy teree ni même bu fekkee ni nit ki dafa bokkul ak yow pas-pas, bul ko attaqué ci pas-pas boobu sax, parce que réaction boobu mën naa dem ba jur leneen loo xam ni yow la nga ca doon wut lu ko gën a ñaaw moo ca ñëw. Bi ci mujj nag ci aaya yi moom laa leen di indil. Waaw, mooy shaaya. Shaaya boobu mooy sax rumeur bi dëgg-dëgg rek, mooy shaaya bi. Ba tey rumeur bi gën a wér ci Alxuraan mooy, dégg ngeen ko: inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisha fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Boobu mooy bu jeexal bi. Loolu soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la daloon, soxna Aïcha la daloon. Ñu dem guerre, xare bay dëpp, soxna Aïcha xaw a des ginnaaw ak giléemam di waaj, woo kenn mu di ko womatal giléem gi, mbooloo mi raw ko, benn waay jóge fële daal dem ba Medina rek wax wax ju ñaaw. Waaw, daal di wax ju ñaaw rek. Yéen ñëpp ay olof ngeen, ay jàngkat ngeen, xam ngeen fi ma bëgg a wax. Daal di wut tuuma rek teg ko ci kaw. Alladina yuhibbuna an tashia al fahisha fi alladina amanu, maanaam bëgg lu ñaaw feeñ ci nit rek, mu daal ni ah, soxna Aïcha de moo waaja ma ngi ko yoral giléem nga nangam nangam, fa lañ leen bàyyi. Waaw, mbir ma dem ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàng ci jër, Abubakar tàng ci ba mbir suñu borom bi mu xamee ne mbir yi egg na fii nag, mu wàcce aaya bi. Waaw, soxna si daal di set wecc, te loolu ab rumeur rek moo ko waraloon. Nga xam ne àdduna waroon na ca mën a tukki sax lu toll ni soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te kooku di saay-saay rek, di kàccoor rek, di koo xam ni xelam loolu la ko yóbbu. Même bu fekkee ni njort la ko wéy sax, inna ba'da danni ismun. Waaw, maanaam lenn ci njort yi rek ñaaw na, même bu fekkoon ni njort la wóoru ko sax, njort yenn yi loolu tax suñu borom di ko tere. Kon nag loolu mooy li nga xam ni loolu laa bëggoon wax rek ci wàllu googu ci tënk. Ñu jàll ci beneen bi ci des, mooy jullit bi daal moom mooy ki nga xam ne mooy surveiller boppam avant ak kuréel di ko surveiller. Waaw, jullit bi ni ko l'islam di yare, moo xam du ci même du ci communication rek, ci yeneen matière, ci yeneen domaines yi sax boo ci demee, jullit bi mooy surveiller boppam ba nga xam ni du jar ñu di ko surveiller. Waaw, dëgg dëgg jullit noonu lay bàyyee xelam, waaye du xaar toujours naan di gestu naan ah, ñu may xool ak ñu may topp ak déedéet. Moom day féex, nu ko neex lay doxee, parce que day danaan man li ma nekk ci li ma nekk, li ma war a nekk maa ngi ci. Waaw, day am conscience bu tranquille. Kon loolu la. Léegi nag ñu ñëw ci biir li nga xam nag mooy jëmmi média yi nag yi ñu doon wax léegi, nga xam ni Sénégal fi ñu toll daanaka am na lu may wax lu yéeme loo xam ne maa ngi koy seetlu, lu yéeme lu may seetlu mooy Sénégal bu ñu dee baax ñooy gën ñëpp, waaye boo ci gisee ñu bon ñooy yées ñëpp. Ni ñuy bone nit mënu nee bone moom, waaye ni ñuy baax it nit mënu nee baax. Seen ñu baax kenn mënut a baax ba mel ni ñoom, waaye seen ñu bon kenn mënut a benn mel. Sénégal am na bind boobu, te li may wax lu leer la. Waaw, ma ne nit ñu baaxu Sénégal kenn mënut a baax ba mel ni ñoom ci baax yi, waaye ña ca bon kenn mënut a bon ba dem leen. Waaw, luñ jublu ba di ko def, wala iyaazu billah, Yàlla nay lu baax. Loolu nag fi mu toll dañoo xaw a dugg, xaw noo jege, mooy lu jëm ci mbirum journaux yi ak rajo yi ak télévision yi, muy média daal, média bi ngeen di dégg ci Sénégal. L'islam ci boppam dafa am problème boobu, mën naa la ko wax. Xam nga Yàlla am na fu mu lay waxe ci aaya bi léegi, wax naa la ko léegi. Ginnaaw ñun bëgguñu nga siiwal, bëgguñu ko. Yonent bi nee na la maanaam doy na sëkk ciw fen loo dégg nettali ko. Wax na ko, doy na sëkk ciw fen rek loo dégg nettali ko, loolu rek doy na ciw fen. Waaw, ñu jàppale fenkat. Bu fekkee ne loolu am na nag, di nga gis léeg-léeg médias yi siiwal loo xam ni mën nañ ko bañ a siiwal. Am na lu ñuy siiwal nag mu doon njariñ, ngir bu ñu ko siiwalee jàngoro la joo xam jox des na ko faj, waaye am na loo xam ne mën nañ ko bañ a siiwal ndax la muy jur moo gën a metti fop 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 la taxoon ñu ko siiwal. Ma dikk nag ci suñu yoon wi nu nekk, te moom la lislaam dafa taawloo yoonu murit. Loolu mooy li am, dafa taawloo yoonu murit. Waaw, li mu bëgg wax foofu mooy réew mi boo ci nekkee ca jamonoy colonisateur yi, xam nga am na jamono yàgg yoo xam ne RTS moo fi nekkoon, mooy benn rajo, rajo Sénégal rek la nit ñi xamoon, ak journal bu ñuy wax Soleil. Waaw, Ñoom Dakar Matin lu yàgg la woon ca jamonoy colon yeeg yooyu, mais rajo, journal ak Soleil ñoo fi nekkoon. Ñu dem ba ci yàgg, Abdou Diouf ñëw ba jóge fi, jamonoy Abdoulaye Wade, journaux yi bari, télévision yi bari, rajo yi bari, yépp bari, yaatu lool. Foofu problème am, parce que bu njëkk ba da nga daan xàmme ñi daan bind. Bu nit masaan bind benn article ci benn journal, da ngay xam ni kii diw sàngam moo bind lii. Man du la jaaxal mukk ci la muy bind. Bu waxee ci télévision bi tam, diw sàngam moo def lii. Mais léegi nag fi ñu toll, 100 000 journal yoo xam ne bis bu nekk, bis bu nekk nga lire article boo xam ne ka koy bind da ngay posé wu question ndax kii jaar na ci fi ñuy jàngee communication wala jaaru fa. Loolu da nga koy jëkk a laaj. Nu am benn problème boo xam nag moom noonu moo nu dal noonu. Loo xam ni loolu nag yàgg na ci yoon wi, il faut nu accepter ko, sëñ Kara. C'est des réalités. Ndaxte dama ne lu wokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina xor Serigne Touba. Man ay réalité lay wax, du ma wax ay yu may làmb toog yooyu. Lu wokk yonent bi xori Serigne Touba. Waaw, mooy gis nañ ni occidentaux yi, gis ngeen, ma joxe ci benn exemple: Arabie Saoudite, université bi ma doon jàngee, Jamiatul Malik Saoud, jamono yi Sénégal amee problème ak Mauritanie, jamono yi Sénégal amee problème ak Mauritanie ba ñu reyante fi, jamono yi Sénégal amee problème ak Mauritanie boobu mi ngi ma fekk Arabie Saoudite, université bi ma doon jàngee, pour wan la l'islam rek ak occidentaux yi, soog laa indi li ma lay wax. Université Jamiatul Malik Saoud, docteur Abdullahi Turki, docteur Turki moo doon recteur ba. Am benn korité ma jóge Riyad dem di julli ji korité Madinatul Munawwara. Bi ma ñëwee ba ci xabru yonent bi, ci esplanade bi, mooy yaatuwaay bi ni ci biti rek, ci biir fees na, ma lal ci biti, lal sama sijaade. Foofu it nit ñëpp ku ñëw rek da ngay lal julli, comme fii feesee ñu ci biti rek. Ma lal sama sijaade ni, am kenn ku ñëw lal ci sama wet nii, ñu toog julli. Man xàmme naa ko, ndax man naa ko xam, mais mu munuma xam. Mi ngi mel ni man rek di may seen, xëy nga seen ni télévision bi wala nga dégg ma xàmme moom, te man yow bu ndajee du ma la mën a xam. Moom xàmme naa ko. Bi ñu jullee ba noppi mu nuyu ma, dañu nuyoonte, saafonte, balonte am. Ma ne ko: "Docteur, Aïd Mubarak, waaw, yal na Yàlla barkeel ayid gi." Mu ne na nga def daal di may ñu balonte xam ne ma foo xanaa foo dëkk ci Afrique? Ma ne ko Sénégal. Mu ne ma foo nekk fii? Ma ne ko man sa université laa nekk, université Malick Sow laa jànge, mooy recteur université bi. Mu ne ah bon, mu ne mu kaf ak man daal di ma: "Antumul ladina tadbaxuuna al arab fi Dakar, yéen yéenay rendi arab yi ci Dakar, nun nooy rendi naar yi quoi." Mu làkk ma loolu. Mu ne ko: "Ah waaw docteur, d'accord." Mu ne ma: "Xanaa gisoo journaux yi, mazbahatul arab fi Dakar?" Loolu lañ titré foofu, mazbahatul arab fi Dakar, abattoir des arabes à Dakar, maanaam boucherie ba ca Dakar, nga xam ni Sénégal dañ doon rey naar yi, nee tëral di rey rek. Waaw, léegi loolu mu kaf ak man, wax ak man, ma ne ko: "Docteur," mu ne ma, ma ne ko: "Man sa université laa nekk, te li nga may wax ni journaux yi ko bind, faculté bi ma nekk faculté communication la." Ma wax la ci tuuti, ma ne ko man avant may ñëw Arabie Saoudite di jàng si fii, ku ma ni woon yéen ni ngeen mel ma weddi ko. Ma ne ko avant may ñëw di ñëw Arabie Saoudite di fi am at, ku ma ni woon nii ngeen mel ma weddi ko. Lu bon lu ne jàng naa ko ci yéen, tubaab yi bindal ma ko. Bi ma ñëwee ba si laa ko xam. Bul dégloo ci journal yi, docteur. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Ma ne ko lu yaakaaroon na ni naar du nit. Waaw, ndax bi liir naa ci journal yi tubaab bi di wax naan arab yi nangam nangam, mais bi ma ñëwee laa xam ne ndekete li ñu doon wax dara amu ci, lii ñu la bindal dara amu ci. Waaw, wala bu amee nga xool bokk la nekk Mauritanie itam. Ñu waxtaan kii daal di mu ca la ma jógee sax ni ma boo ñibbee, boo delloo Riyad nga ñëw seet si ma. Ma ne ko waaw, te mooy recteur bi université bi. Pour wan la ni la maanaam li nit ki bind, li mu bëgg a wax foofu mooy jullit ñi, yoonu murit ci biir réew mi, du ñëpp de, du journaliste yëpp. Te man li may wax am naa ci lu ma leer, te ku ko wedd damay génn preuve. Benn ku ma ci wedd rek man damay génn preuve, ndax dama ko denc man. Waaw, du ma ci xuloo, du ma ci werante, damay génn preuve. Mooy dama gis ni singali giñ singali yoon bi, singali, waaw, dañ koo singali. Loolu nag du journaliste yëpp, du journal yëpp. Danaa ci joxe benn exemple rek. Xam nga bërki démb rek am na lu xew Touba ci ay xew-xew yoo xam ne xew na fi ba ka ko defoon këram ñu lakk ko, ñu bind ko, wax ci ba noppi. Mais am na journal boobu, xam nga nu mu titré? Waaw, nu mu titré? Touba brûle la République. Waaw, Touba lakk na République bi. Waaw, xoolal loolu. Xam nga loolu il faut mooy li ngeen di wax ne islam bayna sutur, il faut savoir lire entre les lignes. Waaw, yeneen journal yi xool naa ni ñu titré, mais moom daf ne Touba brûle la République. Kooku weesu na léegi diggante li xewoon, ma nga ca leneen moom léegi. Moom leneen leneen lay sokkeel Touba fi mu toll, leneen leneen la bëgg a indil Touba. Waaw, mu bind ko, maa ngi indi naa journal bi sax, mi ngi ak man. Waaw, Maanaam dañ ne lakk nañ kër yi, moom mu ni Touba lakk na république bi, maanaam président beeg armée beeg ñëpp, maanaam loi daal amatul ci réew mi, Touba lakk na république, ay loi amatul. Waaw, xoolal loolu lan la jotee ak li xew, parce que am na lu ko motivé tax bu def loolu, te loolu jëkkul ci li mu def jëkku ci, parce que amoon na benn bis boo xam ni dama cee am ay fait yu ma mën a wax itam nag ci Cheikh Mouhamadou Amine Bara bi muy dund. Am na fi ñu bindoon ci moom bindin woo xam ni maara day taali ban jógoon ca def ci ay jéego ba kooko dawee Ndakaaru ba ñëw jéggalu si fii. Yaakaar naa kuy topp kii war nga ko xam. Waaw, kuy topp événement yi war ngaa fàttali ko loolu. Mu dawee Ndakaaru ñëw jéggalu si tuub. Waaw, te loolu ba ñu ko yëgee dañ caa jugoon ay jéego. Kon li mu bëgg wax foofu rek mooy loolu benn la ci, mais ci même jamono sëñ Saliou sax le problème bii am mooy Daaru Musti gi sax da cee bokk, ndax Touba Daaru Musti ci biir Touba la. Fi ñu toll boo nekkoon Amérique wala nga nekk Dakar wala nga nekk foo nekk, boo xëyee jënd journal wala nga déglu revue de presse nga déglu ko tey, boo déggee ñu ni daaru nangam ak fi nga toll ci borom daaru dib taal bi di murit, dafa am sa xol di mel. Waaw, léegi nag lenn mooy tax ñu def ko. Benn bi mooy bëgg nañoo cokkaas murit yi pour murit bi ni léegi journal bi daal lii mu titré, lii mu bind ci kaw te xaw ma li ci biir, fu ma jaar dinaa ko jënd. Ñooñu xaalis rek a leen yitteel, ñooñu ay baadoola la ñoom. Waaw, maanaam baadoola rek mooy defee noonu, ndax xaalis jarul loolu, as gor du def loolu. Maanaam xaalis rek tax nga def benn titre boo xam ni bëgg a jaay sa journal rek tax nga wax wax jooju, kooku mooy nit mooy baadoola yi rek, ndax xaalis jarul loolu, as gor war naa ruus loolu ngir xaalis. Am na nag ñeneen ñoo xam ne loolu motivé wu leen. Li leen motivé mooy nekkin wi ak force bi yoonu murit am, ak bennoo gi ñu nekk benn, ak dégg gi ñu dégg ndigal, ak topp gi ñu topp kilifa. Te tubaab yi itam naka jekk ñu ne loolu moo des ci Afrique, dëkk yëpp lakk na, dëkk yëpp tas na, dëkk yëpp yàqu na, mais cohésion bi am ci biir Sénégal ak ñii nga xam ne kenn mënu leen a wëlbati ci Ahmadou Bamba ba léegi, nu ñuy def ba affaire bi changé chaque jour que Dieu fait. Su ko defee nag taalibe yii, waxuñu kilifa yi, waaye taalibe yii nan fexe ba ñoom, taalibe yii nan fexe ba ñoom ñu weddi sëriñ sii. Luy mën a tax rek taalibe yi dootuñu teg sëriñ si fañ leen tegoon rek, ak yoon wun ko mën a jaare rek, nan ñen ci taxaw. Bu ñu fa nekkul it am na ñu fa nekkal, ñenn ñaa ngay bind, ñenn ñaa nga ca rajo ya, nañ leen di financer xaalis ci suuf te kenn du ko yëg. Lu ñu bëgg ñu jox leen, ubbil la rajo, jox la journal, bu dee société bu nekk fii jox la ay publicité yoo xam ne ay millions la lay jox ci publicité, yooyu yëpp mu jaarale ko ci yow. Lan? Parce que waa daaru nañuy dunde neexu ko, bëgg na mbir ma jaxasoo, il faut mu dox ci loolu. Waa Tuubaa nañuy bëgg neexu loolu am. Loolu benn la. Ba ca toppaat li ma doon wax ci Touba léegi, muy su dara xewee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, xam nga léegi nan ci bàyyi ñun ñëpp xel, nun waa Sénégal, rawatina taalibe yi. Dañuy wax ni al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha. Fitna mi ngi nelaw, tëdd jàppu njàmbaram di nelaw, day sest wala waaye moom daal mi ngi xaran moom fitna. Fitna nga fee di xaran. Yàlla nee na nag rëbb na ki nga xam ne dem na yee ko, fëgg ko yee ko moom fitna. Ndax fitna moom boo ko yee rek lu ne mën naa xew. Waaye léegi damay leen di laaj, su dara xewee nit yee fitna ba dara xew, léegi nit ñi dañuy fàtte ba muy yee fitna la ñuy fàtte, maanaam la xew la ñuy commenter, mooy li ñu naan xamuñu ko tooñ, xamuñu ko tooñ, ku fay luñ xam. Maanaam léegi li ma ko wax foofu mooy état de droit bi ñuy woote ci Sénégal. État de droit xam ngeen mooy lan? État de droit mooy dawlatul xàq, réew muy attewoo ci dëgg, teg yoonam ci dëgg. Xam nga boobu état mooy ban réew? État de droit bi ñu wax naan Sénégal moom la état de droit bala nu ko doon dëgg mooy kenn du tooñ kenn. Loolu mooy état de droit, foofu la tàmbalee, kenn bañ a tooñ kenn. État de droit mi ngi tàmbalee ci kenn bu mu tooñ kenn. Xëy na sax loolu mënut a ñàkk, waaye boog nay doon 2%. Waaye bu fekkee ni 50% dañuy tooñ, 50% di fayu, te ñuy fayu la ñuy topp, duñu xool ñiy tooñ wala bu ëllëgee, loolu problème mi ngi bëgg am. Loolu dootu état de droit. État de droit balaa mat état dëgg day structuré wu, tegu ci yoon, jàngal nit ñi, éduquer leen ba nga xam ni tooñ sax duñ ci am soxla. Waaye nag tooñ guddeeg bëccëg, tooñ guddeeg bëccëg ba noppi bu ñu fayoo ju daal ni état de droit nanguwul kenn di fayul sa bopp, loolu lu ñu war a seetaat la. Waaw, am na foo xam ne ñi koy wax ñépp, kenn ku ci nekk sa kër bu ñu fa duggee, waxuma di Touba wala feneen, waaye sa kër bu ñu fa duggee rek amul damay xaar police wala gendarmerie. Ku ñu fekk sa biir kër jëflante ak yow yenn jëflante yi, balaa gendarmerie ñëw bu la ba addunay tukki di nga jëflante kooku balaa gendarmerie ñëw. Loolu yéen ñëpp seer ngeen ko. Kon nag li mat a bàyyi xel mooy nu fexe ba nit ñi di bañ a tooñ, loolu mu ëpp solo.
La ca topp mooy li ma waxoon léegi, am na ci mbir mi bi mu xewee, pour joxe ci misaal rek, seetaan naa ci benn télévision muy mbir mi xewoon ak Cheikh Abdou Fatah. Ma benn télévision maa ngi xool waa ji di ko seetaan, muy chronique, muy def li ñuy wax chroniqueur, maanaam bu ñu defee journal bi ba pare mu wax ci xalaat bi, tënk ko, génn ci xalaat, togg ko ba mu ñor, mel ni ab expert. Waaw, daal di wax a wax a wax, ma xool waa ji di ko xool ba ci yàgg sama yaram daw. Ma ni Sénégal ñun xamuñu fu ñu jëm, parce que kii di def chroniqueur bii, man bu fekkee ni moom la ñu war a déglu. Foofu nag la danger am ci ki nekk Darou Mousty ak ki nekk Caajaay ak ki nekk Khombole, parce que yow ubbi nga télévision bi jàkkaarloog moom. Maanaam bu li gën a grave Sénégal mooy rajo baa ko wax ak télé baa ko wax. Bul xool rajo ba ko wax ak télé ba ko, xoolal ka nekk ca rajo ba te wax ko mooy kan, fu xam-xamam toll ak ngorom ak jomam ak personnalité fu mu toll. Waaye rajo baa ko wax, rajo Sénégal ko wax, TFM ko wax, RTS ko wax, Sen TV ko wax, nangam nag Walfadjri ko. Dama ni na ko rajo bi wax, waaye da ngay xool ki nekk ci rajo bi, ki ko wax kan la. Am yambar mu ne mën naa taxaw ci rajo bi wax, looloo xew léegi. Yambar mu ne mën naa taxaw ci rajo bi wax. Bu fekkee yow rajo bi rek ngay déglu, ubbi rek, rajo baa ko wax de, déedéet, xoolal rajo baa ko wax, mais ki nekk ci rajo bi wax ko mooy kan, fan la xam-xamam toll, fan la jëfam toll, expérience am, ngorom, jomam, bëggam réew mi, maanaam sagesse am, yooyu yëpp da nga koy xool. Waaye rajo baa ko wax, na ko nit ñi bàyyi, te loolu moo yàqal ñu bëree bëri. Waaw, werante nit maa ko dégg sax ci rajo bi, bi nga ko déggee ci ki nga ko déggee mooy kan, foofu loolu moo mat a lijjanti. Du lu ñuy dégg ci nit ku ne rek ko loola jag na. Moo tax chroniqueur bii ma ko déggee li mu waxee, te loolu mooy suñu danger léegi. Am na lu ñuy wax opinion publique, muy ar-ra'yul am. Mi ngi mel ni tey jii ci Darou Mousty, ñun ñëpp nuy dégg mbir, rajo bu Darou Mousty bi di ko wax ba ñëpp jubóo ci ne loolu nekk na, nekk na. Nga xam ne kër góor gu dañ dañuy jubóo ci xalaat booba, fekk formé na opinion yi bañ d'accord ci loolu. Loolu moo tardel Sénégal yi. Xam nga lu tax? Mooy li ëpp ci rajo yi fi nekk ak télévision yi, du ñëpp de, wax naa la du ñëpp, mais li ëpp ci rajo ñiy formé opinion publique, opinion publique yi koy formé mooy xalaatu nit ñi, ñi koy formé di ko jiitu, ay gone lañ yoo xam ni kenn ku ci am brevet amul, wala ci baccalauréat nga am. Buñ la waxee expérience bi ak i jaar-jaaram, wal iyaazu billah, ay fecckat yi, taasukat, ay animateur ñoo lay formé léegi yow. Loolu mooy suñu problème fi toll. Xam ngeen li ma di wax. Soo ubbee télévision bi, gis ngeen ñoo xam dañuy animé ay émission yoo xam ni émission yooyu ñuy animé, wax jooju ngeen di wax, yow yaa ngi ko jox considération, jox ko yitte, jox ko fayda, fekk kii yow mi koy xool yaa ko ëpp maanaam fop, ëpp ko foo jëm. Loolu moo mat a bàyyi xel. Opinion publique yaa ngi ko war a formé ci Darou Mousty, foofu nga war a jàngee ñu formé sa opinion publique ci diggante daara ji ak jumaa ji ak feeñee mag ña toog ak yooyu. Waaye doo dem ba diglu jàpp benn rajo wala benn télévision, benn waaye nekk ci benn DJ sàngam, 24 3 heures ci guddi di matin nga jàpp sa tëdd sa lal, wala nga jël sa 400 francs, 1000 francs, woote ci 628 serveur vocal, woo ko ni ma la bëgge nangam nangam. Boo xamoon yow ki ngay wax mosoo koo gis sax, wér na li boo ko gisoon sax da nga ko bañ, da nga ko bëggoon, waaye boo ko gisee bañ ko, ndax du kenn. Waaw, du ñëpp nag. Donc animateur ci boppam moo gën a garaaw sax journaliste, parce que animateur day dëkk ci rajo bi def ci 3 waxtu. Kon li muy véhiculer war naa doon loo xamante ni bii lu mën a jariñ askan wi la, lu mën a jëmale kanam aussi. Mais fecc ak woy ak jël ay mbër ki fecckat ak nangam rek ñu toog ci rajo bi. Léegi nag tey opinion publique bi su dara xewee du ñu woo sëñ Modou Kara bi wala ñu woo sëñ Ibrahima wala kenn, déedéet. Xam nga ku ñuy woo? Mel ni mbër la ñuy woo, xam ne mbër mi nu muy bëree sax xamu ko, maanaam moom ci daanu lu dëkk, mënut a daan sax fan, ñu woo ko di ko laaj xalaat ci biir réew mi nag. Waaw, maanaam xam nga mbër bu mënut a daan nag jar laaj, koo xam ne lii seen métier mënoo ko. Déglu li ma leen wax, da ngay seetaan télévision xam ne ñu woo ko, waaw nangam sax lu ci sa xalaat ci biir problème yoo xam ni dafa sensible ci Sénégal, ñu dala ci laaj xalaat. Su ko defee xale yëpp nag bëgg gi ñu ko bëgg, yaakaar nañ ne la mu wax ca loola mooy jaadu, te fekk demeewul noonu. Wala ñu woo ab bandkat, ab fecckat boo xam ne xamul dara, jàngul sax, baat baa neex wala baat ba sax neexatul, ndax ñi seen baat neex ci Sénégal bëreetul léegi. Waaw, maanaam wax rek a fi nekk, waaye ñi neex bëreetul. Su ko defee nag ñu woo la daal nga di woykat, ñu daal leen di waaw léegi luy sa xalaat ci mbirum léegi élection yi wala nangam nangam, nga wax daal di la ngay wax dara du ci ñor. Xale yi nga xam ne nag xamuñu ñoom la nga wax lépp dañ ko daal di jàpp. Benn opinion publique formé wu rek boo xam ni wala iyaazu billah doo xam fu mu jëmee Sénégal. Réew mu mel noonu nag du gaaw a avancé, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. La ci des mooy li ma waxoon ci mbirum Touba. Bari na journal yoo xam tey jii bu ñu sañoon bis bu nekk bu ñu xëyee, bis bu nekk bu ñu xëyee dara xew Touba. Moo xam nii la, moo xam naa la ci safaan la wala leen, waaye bis bu nekk bu ñu xëyee dara xew Touba. Am na it problème boo xam ne sëriñ si la wala ñu dëkk Touba ak Daaru Musti fépp nun la. Daf ci am ñu am complexe yenn journalistes yi, dafa am ñu am seen complexe.
Maanaam du journaliste yëpp, du sëriñ sëpp, waaye da cee am li ci bari ci nit ñi loo xam ne da cee am ñu am complexe journaliste. Benn mooy bëgg nga mu bindal la wala mu tudd la, wala bëgg nga mu bañ laa tudd ci lu ñaaw. Loolu yëpp tax nga jox ko benn gëdd boo xam ne même sa néegu biir ak sa téléphone bi nga xam ne da nga doo wuyu sa mbokk wala sa taalibe wala keneen doo ko wuyu, waaye bu la wooyee 2 heures du matin nga wuyu ko moom. Certains journalistes. Loolu nag bu boobaa côté bi nekkul ci journaliste bi, kon ci sëriñ bi la wala ci kilifa gi la. Waaw, ndax journaliste bi dafa am foo xam ne métier la, mi ngi koy def, war nañ ko jox respect, jox ko gëdd. Te nee naa la lii may wax it bu leen jàpp ni wax naa ko toujours, du bu ma nee kii rek quelque la, du ñëpp, am na ñu koy def, mais Touba gi am na fi, man maa ngi koy liir, xam naa leen. Day am ñoo xam ne saa yu ñu bindee ma xam ne ñii noonu Touba lañ, du correspondant yëpp, mais xam naa ko. Saa yu ñu bindee ma xam, parce que li ñuy bind ba ma koy jàng, jànguñu ko, ñoom jànguñu loolu sax d'ailleurs, man loolu laa jàng, xam naa li ñu bind lan la. Kon nag léegi su fekkee ne bii dafa am loo xam ne dañ ko dafa am journaliste yu ko gëm, mooy benn kii dina ñëw, mën naa am ci ñoom xaalis la ñuy soxla, mooy réalité, mooy dëgg. Ah, xaalis ngay jëflanteeg ñoom, nee naa la du ñëpp itam, du ñëpp, mais xaalis ngay jëflanteeg ñoom, ñu di la bindal ak di la waxal ak di la kii ak yooyu. Am ci ñoo xamante ni bi dañ lay xeexaan, maanaam bind loo xam ne yaakaar nga ni bu ñu ko bindee dana ñaaw ci yow wala loolu. Loolu mooy lan? Terrorisme médiatique. Li ngeen di dégg le terrorisme, ñu di ko jiiñ naar yeeg jullit ñi, dafa am lu ñuy wax le terrorisme médiatique. Terrorisme médiatique mooy xalima ak rajo, maanaam xoqatal nit ki ci bind ak kii ba nga xamante ni bi maanaam guddeeg bëccëg loo bëgg ci moom rek am ko. Waaw, nga xam da ngay ragal borom journal bi, ragal kii bind. Loolu nag, loolu bu fekkee ne amoo loo xamoo rek, yow yaa koy def. Waaw, parce que opportunité boobu am na ñoo xam boo leen ko mayee yeew nañ la ba ilaa yawmi diin. Waaw, parce que kii bind moom bu gisee lu rafet wërta xaar ñu jox ko xaalis, wërta mere waa ji, wër def ko. Bu gisee loo xamante ni bi lu ñu war a bind lu jaaduwul tam war na ko bind. Bu fekkee nag loo xam ne bu ko bindee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, ni ko sax nee na même lu ñaaw sax boo ko mënee bañ a bind, du dëgg yëpp la ñuy wax. Waaw, kon léegi dafa am noo ko war a waxee. Waaye nag maa ngi sama xalima rek, danaa bind lu ma neex bu subaa revue de presse dana ko wax. Revue de presse ni ko sëñ bi waxee léegi, man maa ko créé ci Sénégal. Revue de presse bii ngeen di dégg maa ko créé ci Sénégal. Waaw, boobu Sud FM rek moo fi nekk ci rajo privé, benn rajo privé ak rajo Sénégal, te Sénégal daw ko def muy revue de presse. Te li ko tax a jóg mooy nga jël journal bi, parce que am na koo xam ni dina am loo xam bu ko déggee dina ko jaral wuti journal bi ba Ndakaaru, maanaam titre yi rek ngay lim. Waaw, ci misaal bu ma la ko doon wax nga daal ni journal Touba Magazine génn na, am na lu mu wax tey, nee na diggante yoonu murit ak yoonu politique. Su ko defee waaj dana ah kooku de li mu bind intéressé na ma, daw yem fa. Lu tuuti nga ciy wax, da nga ciy wax lu tuuti rek ci revue de presse bi, waaye doo dem nag li journal bi bind lépp nga wax ko. D'ailleurs benn di nga porter préjudice journal bi, journal bi nga xamante ni bi moom journal bi ci boppam ak ki ko bëggoon a jënd du ko jënd. Ñaareel ba mën na koo wax noo xam ne sax bokkul ak nañ ko bindee. Kon revue de presse itam baax na, am na solo lool. Wax naa lii Sud FM la jëkk xewe, ma créé ko, mais am na noo xam ni ñu koy waxee nag léegi ak ni ñu koy defee bokkul ak revue de presse. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, parce que da ngeen di xam ne ci biir Sénégal dafa am école bu ñuy wax CESTI, am fi yeneen école yu jàng di communication. Waaye nag li ngeen di dégg ci journaliste yépp, maa la wax loolu de, mooy dégg naa français, sama xalima ñëw na, nga dem ñu wax la nga nettali bind. Waaye déontologie ak éthique ak nañuy jànge journaliste bi jànguñu ko lu ci bari, du ñëpp nag ni ma ko waxee léegi. La ci des mooy am na ñoo xam ne leen tax di bind loolu mooy classe sociale bi ñu nekk, vengeance sociale lañ koy wax, maanaam fayu démb ci xeeti wetuk maam ak am na lu ñu nekkoon, am na fu ñu bokk ak yooyu, yaakaar ne dañ leen a xeeb. Léegi nag ñu bëgg ni kilifa yii fi nekk léegi amul sëriñ, amul dara, léegi ñëpp a yem. Su ko defee nag léegi jël sëñ bi nag di wuññi suturaam, di xotti, maanaam di wax ci moom, di bind ci moom lu ne, maanaam bëgg nga daal Sénégal yi yëpp. Waaw, Sénégal yi moom mën nañoo yem, waaye bu ñuy yem itam xanaa du ci xotti sutura jàmbur nga bëgg nit ñi yeme ci. Loolu mooy problème bi. Am na ñoo xam ne fi ñu toll dañoo bëgg am maanaa, maanaam bëgg nekk ci kaw. Déglu bu baax li ma lay wax, bu fekkee ne yaa ngi xool organe de presse yëpp, da ci am ñoo xam dañoo bëgg a yëkkatiku, wane ne maanaam ñu ne ko diw yaay nangam, fekk démb moom bërki démb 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 xëy na ca maam wala dara ni ñu koy waxee ci aada, xëy na am na lu mu tekkiwul woon, wala yëgoon na ni moom mi daal nit ñi dañ ko jiitu woon wala tekkiwul woon dara ci réew mi, mu bëgg nag léegi yéeg ci kaw bopp nit ñi. Kooku mooy vengeance sociale, al intiqaamul ijtimaai. Al intiqaamul ijtimaai day fayu ijtimaiyan.
Bëgg wane ni lañ doon def loolu dootu fi am de. Waaye yéenay kan, Mbàkke nga sant wala yaay kan nanga, yooyu yëpp nag mu di ko fay waale. Loolu dafay am ci day bokk ci biir bindkat yi. Waaw, nga xam ni kon am na loo xam ni war ma jiñ jox sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ak mit bi yoonu murit am, am na ñoo xam ne tubaab yi leen koy liggéey la moom. Fexe leen ba Touba ku rombati Mbàkke Mbàkke na mel ni ku romb ko sant Gajaga rek. Waaw, ngeen jégal bi ci waxtaan. Waaw, bu boro moom daal jàppe ko n'importe qui rek. Waaw, maanaam fexeel ba mais nag am na loo xam ne itam ci Daaru Musti wala ci Touba wala ci fu mën a doon dafa am loo xam ne mënoo cee mucc, mënuñ cee mucc. Xam nga lu tax? Mooy bu fekkee Daaru Musti 100 dañ fa dëkk, 80 yëpp baax ak juróom-ñett, am ci 12 ñoo xam ne dañoo bokk ci askan wi te xëy na def meluñu lañ war a mel dëgg-dëgg ba jéggi dayoo. Bu boobaa it nag problème day daal di am, ndax presse bi moom da koy exploité. Maanaam bu ñu nee Daaru Musti diw Mbàkke def na fa nangam, kooka du xoolati dara, moom du jéem a xool kuy bàyyam ak kuy ndeyam ak kër gan la bokk, yoonam néew ci Daaru Musti rek lay dugal ci saag bi, day jël rek dugal ci saag bi ñëpp Daaru Musti. Waaw, foofu danger daal di am, problème boobu day daal di am. Fekk nag kooka mënoon na koo xam, wax ki ko jur ak fa mu bokk ak la tax mu def ko ak fa mu yaroo ak nañ ko yaree yëpp, xam ne bokkul ak ñi ci des, mais moom da koy daal di exploité moom. Daaru Musti rek Mbàkke la naa dóor ci biirum jeex. Waaw, am na ko mas a def ci benn doomu kilifa gu mag koo xam mas na fa nekk xalif général ci Mbàkke Bawol gi, bind ci, man maa ko woo téléphone ba mujj ci suba sële bi nag ma ne ko waxuma la sax li nga def mënoon naa ñàkk, mënoon naa ñàkk, mais li ma ci gën a metti mooy baayam bi ngi ci tuddaale, ndax dañ diw doomi diw baayam nekkoon fi xalif général. Waaw, mais yow ginnaaw diw la kay yemal ci diw, mais baayam bi nekkoon xalif général nga xam ne moom wér na ni kooku ku ko gën a sell amu ci kaw àdduna, loo ko ci boole. Loolu yëpp xam nga mooy wane ni maanaam maa ngi bëgg nu ma def rek ba pour murid yi ak murid yu ñàkk fayda yi ak ñi nga xamante ni bi dañ di ay nooni murid ñu mën a gën a xam ni yoonu murid wi ay tappale la wala nangam ak nangam. Loolu yëpp ay jeu la day am. Kon nag lu jëm ci presse bi d'une manière générale, ni ma koy waxee tey, boo gisee ci wàllu politiciens yi politique, da ngay gis loo xam ne da lay reeloo. Bu ma jëlee misaal, mën naa koo jël fu nekk, muy daaru muy feneen. Da ngay gis benn journal bu bind daal ni la politicien sangam ca Kébémer wax na politicien nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, xëpp na ko kaani, xëppante nañ asib, maanaam coppet ci bii, ndañ ci bii, bii di ko rajax. Waaw, ñaari mag yoo xam ne kii am na 60 at, kii am ñuy ñaari politicien, journal bi di leen boole ngir di mbëkkante. Bu ko defee bu subaa ñëw tàllal la micro, ah dégg nga li sa waay waxa, mu daal ni ko nangam, saaga ko moom itam, du ma moroomam nangam nangam, fekk mooy coppet ci bii, ndañ ci bii, bii di ko rajax. Bis bu nekk ci magi jëm ay gone di leen boole ñu mbëkkante rek. Loolu yëpp média moo koy def. Waaw, normalement, parce que nit ku am maturité, am benn âge bi tollu fenn fi, war ngaa xam ni ngay waxee ak bu ñu ñëwee tàllal la micro li nga war a tontoo. Waaw, mais lii may gis nii jëmul kër, jëmul kër. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, li ci des nag mooy nun liñ ci intéressé mooy bu ngeen déggatee revue de presse, bu ngeen déggatee ab journal, bu ngeen déggatee ci télévision bi, rawatina télévision bi, jamono yi rek ci weeru koor lañ nekk. Li ma la waxoon ne la Sénégal lu ñuy man ñoo koy dàq lépp, mais man gis naa, gëstu naa, mais du Mali, du Côte d'Ivoire gii, même dëkk yi bëriwul ay jullit ci biir Afrique sax, li Sénégal nekk ci weeru koor nekkewuñ ko. Ni ñuy foyee l'islam, benn réew foyeewu ko l'islam ci kaw àdduna. Ni ñu fiy jaamoo Yàlla nag, kenn jaamowu ko Yàlla fenn moom, maa la ko wax barke Alxuraan. Ni ñuy jaamoo Yàlla fii diggante Tuubaa gi ak daaru dëkk yii, kenn jaamowu ko Yàlla fenn ci kaw àdduna, amul. Waaye ni ñuy foyee l'islam ci biir Sénégal nag moom, kenn foyeewu ko l'islam ci àdduna moom. Te loolu am ngeen ci leen leer. Alxuraan moom bu ñu demee ba jël ko teg ko ci suuf, ayatul kursi teg sa tànk, làmb am nga jël ayatul kursi, jël ayatul kursi teg sa tànk, xam nga loolu foyee Alxuraan la. Dëgg loolu dëgg. Ah, loolu ban réew nga ko gis? Côte d'Ivoire sax ñoom gëmuñu loolu, Mali doo ko fa gis. Fan nga gis réew mu ñuy jëlee Alxuraan laa la wax, Alxuraan tekk ko ba noppi jël ay xarfa foo xam yi lépp sobe la sotti ci sa kaw, foo ko gisee? Amul feneen, amul. Wax leen ma fu ngeen ko gis rek, kenn du ko gis fenn. Gisoo ko Côte d'Ivoire, gisoo ko Mali, gisoo ko Burkina, gisoo ko Niger, gisoo ko fenn, fii rek la amee. Moo tax man la bu ñuy baax ñoo fi gën, waaye bu ñuy yées, waaw, wala iyaazu billah. Donc loolu nag ba ci lii nga xam ne mooy jëm tey Ramadan gi ñu nekk, gis na ci ay télévision yoo xam ne d'accord, xam nga du question fanatisme wala intégrisme wala terrorisme moo yooyu ñuy utiliser di ko réyal di ko ñàngal, déedéet, waxtaan la. Arabie Saoudite sax boo fa demee duñu suñu royukaay nag, duñ ña fa nekk nii duñu suñu royukaay ci lislaam. Suñu royukaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak téere fi yonent bi bàyyi woon ak liñ fi bàyyi woon, loolu mooy doxin wi rek. Waaye nit ñi jàpp nañ ne ba léegi ka nekk Màkka ci moment bii mii na muy taxawee noonu nga war a taxawee.
Na muy sëggee noonu nga war a sëggee. Na muy gestoon nga déedéet, du loolu de, mu noonu. Du loolu. Ni ma téere bi wax ma gestu noonu la war a gestu, ni ma war a sëggee noonu la war a sëggee. Mais du naar ba nekk Màkka nii na muy sëggee na laay sëggee, mbubb moom sol moom laay sol, gàttal ko lool. Dégg nga def déedéet, demul noonu de, demul noonu. Waaw. Même bu ma ko dee gàttal sax bañ bu ma jëlee sax sama yére bopp, parce que ci misaal léegi li tax may indi loolu mooy Ramadan gii nu nekk ak média yi ni ñuy foyee l'islam. Am na ci ñoo xam ne dañuy jël julli, mais loo théâtre théâtre ak loo bëgg-bëgg lu neex nit ñi, bëgg lu neex nit ñi mënut a yem ak bëgg lu neex Yàlla. Dëgg loolu dëgg. Loo bëgg-bëgg, loo dindi dindi stress, lu mu baax baax dëgg la, yooyu yëpp nee naa ça existe, day nekk, mën ngaa reelu nit ñi, mën la laa bëgg, ñëpp mën la laa wax effectivement. Mais nag war nañ laa bàyyi loo xelit ni mënoo taxaw di kàbbar mukk julli tari Faatiha. Am na lu ma am na fu ma ay dama koy seetaan ci ay télévision ak yeneen ak yeneen yoo xam ne diine lañ ciy foyee. Imaam ba ñëw nañuy noddeek nañuy def islam, kenn du ko foyee itam nag sëñ bi. Te loolu ci média la jaar, ci média la jaar. Bu ko defee nag yow mi nga xam ne ab jullit nga, yow maanaam yaa ngi ciy ree di kontaan. Te it la tax loolu am kat, xam nga bu ñu noppee du ma tudd ceeb ba, waaye ab ceeb bu ñuy publicité moo tax loolu yépp am. Waaw, publicité boobu ñu publicité ceeb ba, ceeb ba la mu fay moo bari, moo tax ñu defal leen loolu yépp. Waaw, ak yeneen produit yoo xamante ne bii mi ngi fi. Kon li bëgg wax rek mooy média yi effet yi ci nekk dafa bari, rawatina nag xale yu góor yi ak yu jigéen yi, xale yu góor yi ak jigéen yi. Li jaadu mooy maam Thierno mii, maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru mii, ba mu fi nekkee li mu fi doon suuxat moo tax tey jumaa jii nekk fi, ndaw ñii nekk fi, wafaa gii mën a def lii. Mujj ko mu réer nag dara jëru ko moom, muy Touba, muy Daaru Musti, muy Daaru Salaam, muy Njaare, muy fu mu fi mën a doon te murit ne fa. Ñoom ni ñu amee fayday di fuural, am fayday di def li ñuy def lépp, dëkk bi am nu mu tudd, am nu mel, ñi ci nekk ñëpp di ci sonn guddeeg bëccëg, nga xam bu màggal gi jégee da nga koy dikk loolu ñun la ñu tere ci Touba moom la ñu tere fii, lañ fa bëgg moom lañ bëgg fii. Kon li am solo mooy jeunesse bi buñ jàpp Ramadan ni aw weer la wu ñu war a toog ci jumaa ji déglu wenn waxtaan woo xam benn ni da koy waxtaan ñu dem seen yoon. Li war a am mooy yéen ñii di ay ndaw, ngir ngeen yee leen ci média yi ak sensibiliser leen, yéenay dem quartier woo quartier, ngontu murit saadix. Daaru Musti réyewul, rëy na, waaye weer mën nañ ko cee wër. Ngontu murit saadix su ko defee bu boobaa ngeen dajaloo fenn, xale yi di yëkkati na mag maam Thierno jo daan yëkkate ak ngoon. Média bi jël ko, rajo bi jël ko, internet jël ko, ñenn gis leen roy leen ci loolu. Mais li mënta nekk mooy julli ci jumaa ji yor sab téere comme lii sëñ bi def nii, sëñ Wafa li ñuy def nii, lu ko gën a amul. Mais est-ce que ña nekk tey Cilmaxa ak ci ginnaaw Cilmaxa ak yeneen dëkk yeneen dëkk yeneen, est-ce que ñooñu tey jii mën nañoo jariñu ci lii? Jànguñu moo tax jànguñu. Média moo leen ci mën a dimbali, rajo bi moo mën a egg fa ñoom, internet bi moo mën a egg fa ñoom, te ñoom ñooy maas bi, ñoo ëpp ci taalibe bi. Mais da ngay jàpp ci li ëpp ci jumaa ji ñi fi nekk ñëpp dañ nañu réer wala ñu ngi tege ci siraatu mustaqim, mën nañuy jubbanti ay nit. Kon léegi li problème bi mooy, problème bi nekkul fii, problème bi mooy nu ñuy def ba Serigne Touba, nu ñuy def ba fayda ak fulla nu am ko sëñ bi, nu am fulla ak fayda ba sëñ bi li mu fi fekkoon moo gën a garaaw fop li fi Sëñ Touba fekkoon, moo gën a garaaw fop. Te fexe na ba nit ña mu àndaloon kenn faalewul la mu fi fekkoon. Nu nit nan fexe ba li réew mi garaaw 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 garaaw, nu lànk bañ a ànd ak ñoom ci liñ nekk, ñi nekk ci leneen laa wax. Loolu mooy wax ji. Mais bu ñu demee ba nga xamante ni bii, comme ni ma ko doon waxee barki démb ci benn waxtaan ci Sicap, mën leen am na luy bëgg a dal yoonu murit. Xam nga mooy lan? Mooy da ngay dégg ñu la aromasi léegi safatul dara, bu doon aromasi bu njëkk ba moom boo ci defaan tuuti rek day saf lool. Wala ñun la comme ni nga koy waxee benn matière, xam nga am na matière yoo xam ne ah léegi de dara safatul dara, limon de léegi safatul dara, bu njëkk ba limon boo ci pàccalee tuuti maanaam daal limon amatul valeur daal. Léegi nag loolu laay bañ mu dal na noonu murit yi, xaw ma dégg ngeen maam déet, mooy ñu ne ah murit de léegi dootul dara, murit yu njëkk ya daal ñoom. Loolu nag mooy musiba mi moom. Waaw, te loolu am na ñu muy yot fi ñu toll nii, am na ñu muy yot. Murit yu njëkk yi àndoon ak Serigne Touba te borom dëkk bi doon ci exemple boo xam ne exemple fa la mën a yem, fa la mën a yem ci lépp nag la, ci ngëm ak nangu kilifteef ak jaamu Yàlla ak liggéey ak am fayda ak am fulla. Borom dëkk bi ci loolu ci moom la mën a yem. Léegi nag bu boobaa léegi bu maam Thierno ba mu fiy nekk, sëñ Cheikh Khady ne fi tey ak ñeneen ne fi, am na ñoo xam ni jeunesse bi yéen seen bopp kenn ku ci nekk waroo bëgg leneen, da ngaa war a bëgg a doon fu ñu la tuddee nga doon nitu daaru, kook daaru ñu di la xàmmee kii de daaru la dëkk. Bu ñu la xoolee xam ni la sëñ Blaat doon wax, Naasu moom ku sa bopp di jëm kaw, sa tànk di jëm suuf, naasu nga. Waaye xawmu nag ay mandarga lay doon yu nekk ci nit ba bu ñu la séenee xam ko. Xawmu nangam, xawmu daaru, xawmu Tuuba, xawmu Cilmaxa, xawmu nangam ak nangam. Kon léegi loolu ci biir média yi rek, li leen koy dindi, li leen koy xañ, média yi ci la bokk. Li ma la doon wax léegi ci biir, xam nga am na benn journaliste boo xam ni, gis nga li ma la doon wax léegi, mi ngi nii, waaw. Touba brûle la République, Touba lakk na république bi, waaw. Loolu yëpp boobu dafa am luñ ci jublu, waaw. Am beneen yeneen tey rek, ndax man bis bu nekk xëy na 2000 fukki journal du ma bàyyi benn. Tey rek gis nga 2 milliards de francs CFA volés, le cerveau est un Mbacké Mbacké, waaw. Mais bu santoon seen du ni est un seen seen, bu santoon Jóob du ni le cerveau est un Jóob Jóob, du un Jóobeen. Mais yàkkamti na mu di Mbàkke Mbàkke, le cerveau est un Mbàkke Mbàkke. Sàcc nañ 2 milliards yoo xam ni ka nekk ca bopp ba, ka lu ka yor mbir mi yëpp ab Mbàkke Mbàkke la. Xam nga kooku yi wër nañ kii lii ban intérêt la am ci bind ko. Kon li ma doon wax ñëw na, ban intérêt la am ci bind neel sàcc nañ 2 milliards. Boo duggee ci biir bu koy bind, yaa xam bindal sax turam, waaye pourquoi nga titre lii? Journal bi yépp lii mooy titre bi, waaw. Lépp lépp lépp, maanaam benn titre newu ci, waaw. Am na journal yoo xam sax dañ ci gis titre yu ndaw ndawaan ci wet gi, waaye lépp titre bi loolu la, waaw. Le cerveau est un Mbàkke Mbàkke. Loolu en matière de communication mën naa ñàkk, lu mën a ñàkk la, parce que mën nga bind rek ni sàcc nañ 2 milliards, Mbàkke Mbàkke bi nag boo duggee ci biir, boo ko bindee itam ku ci egg xam ne moom la wala nangam ak nangam. Par exemple am na luy xew loo xam ne li ma waxoon léegi ci biir Darou Mousty, ñu ne Abdou Lahad Mbàkke mi ngi dëkk Darou Mousty wala nangam Mbàkke. Loolu it mi ngi indi ay jaxas yu bari ci ay famille ak yu naqar yu bari, parce que Abdou Lahad yi mat nañ 100 000, Maam Thierno yi mat nañ 200 000, Saliou yi mat nañ, si Fallu yi mat nañ million. Léegi moo tax man leen normalement ni yoon wi yaatu ak te it comme ni ñuy fichier nit, journaliste bi kay buy bind, intelligence am ak ni mu xamee yoonu murit ak réalité yi ak socio réalité yi ci nekk. Man su may bind, suñu ma nee am Abdou Lahad Mbacké, danaa woo waa ji ne ko Abdou Lahad Mbacké bii kat mooy baayam, mu wax ma baayam, ma xam. Yaa ngi dégg? Su ko defee léegi ma réservé ko. Waaye léegi yow da ngay bind loo xamante ni bii da ngay wax ña ngi koy teg duñ du doon ñoom. Confusion day am ci biir tur wi. Waaw, day am ci biir tur wi. Xëy na di nga ma ni léegi diw la tax la mu defoon te ñu tudd baayam muy xalif général, déedéet, bokkul. Kooku dafa am lu mu def loo xam ni loola boo ko tuddee waroo tudd baayam, ndax baayam xalif général la woon te yoonam nekku ca. Li may wax fàttewuma ko bu baax a baax. Kon li ma wax foofu rek mooy ci wàllu communication nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ne moom la ñuy wax émission interactive, émission yi nga xam dañ koy teg di ko déglu, ngeen di ko dégg yéen di ci téléphoné, bàyyi leen ci xel. Wér na ma ni fi mu toll bu ñu ndogu ba noppi, li ëpp solo mooy nga jël sa jukki wala nga dem tëral lu ji wala nga jàpp rajo daaru bii nga xam ne doo ci dégg lu la neexul. Waaye am na rajo yoo xam du ma fi tudd di wax benn rajo jàmbur, mais am na rajo yoo xam ne boo ko jàppee wala sa doom jàpp ko wala sa taalibe jàpp ko, ci at yu néew, 2 at, 3 at, di nga am ci moom lu la naqari. Man loolu am naa ci lu ma leer. Média moo tam moo demee noonu, ndax bopp bi lay wëlbati complètement. Waaw, da nga gis koo xam ne dina fitti ko ci kanam baayam wala yaayam. La muy fitti ko mooy am na ay association yoo xam ne dañoo nekk ci biir rajo yi ni jigéen ñi dañ leen di jàngal droit, seeni droit ak seeni àq. Bari na jigéen lan la nga wax sa jabar mu tontu loolu loo xam ne ngeen seetlu loolu la mu lay tontu ca rajo ba la ko déggee. Ñoo leen koy jàngal fi mu toll nii. Da nga dem ci kër jàkka ja wala nga dem tukki wala nga dem ca taalibe wala nga dem ca tool ya, soxna si déglu rajo bi di ko déglu, benn as ndaw su nekk feneen droit de l'homme lay waxal wala association féminine nan déedéet ak jigéen yàlla fi jigéen nangam nangam, parité dugg na fi génn fi, lu ne wax ko. Bu ko waxee ba noppi nag kookaa nga ca jàng loo xam ni bu ëllëgee bu sëriñam waxee mu tontu ko noo xam ne rajo ba moo ko def. Loolu moom mooy lu am te mooy réalité. Waaw, man am naa tudd leer nañ. Kon nag li am solo mooy nit ki fi mu nekk da koy jàpp. Mi ngi mel ni bi ñu fi waxee mbirum parité te am ku ci wax, ñu ne ma lu ne lu ñu dégg nga tontu ci, dégguñu nga tontu. Man leen déedéet, dafa am lu may tontu ak lu ma dul tontu, lu ko jar ak lu ko jarul. Ndax Touba ginnaaw li ñu bëgg def nañ ko, te kii di wax ak ki ko yilif di président de la République kenn ñemewu ci yëkkati baat. Lu may waxati? Nit kay buy wut ba am li mu bëgg looy wax? Bala ngay naqarlu koy wala ngay kaas wala ngay yuux, day fekk li nga bëgg ñu la du fi am.
Waaye man li ma bëgg far force mu am, moom miy wax ak ko yilif kenn mënu ci dara. Loolu nag du jar ngay xuloo sëñ bi, am déet? Damay am li ma bëgg ba noppi nekk fa di wax. Kon day mel ni man awma programme wala man awma fu ma jëm. Li sëñ bi bëgg am na, parité yi am, ku mu neex ak ku mu naqari. Moom mi doon wax ak ku ko yilif kenn mënu ci dara. Tus la ci kenn mënul. Lu ma ciy waxati? Man kay li damaa war a kontaan, mënu ci tus rek laa la mënu ci tus, tus rek mu jeex. Ma continuer dem sama loolu mooy wax ci. Dafa am lu jar nag jóg taxaw yoru yet ak loo xam ne day jar rek taxaw di reetaan. Bu nit ñi jàpp ne rek dañoo aal joo xam ne fu jógee rek nga jóg yuuxu, déedéet. Lu ci nekk dafa am noo koy réglé. Waaw, lu ci war, lu ci nekk na nga ko war, bu dee kaddu la, bu dee jëf la, bu dee lu mën a doon. Waaw, kon loolu mooy li am. La ci des mooy ci biir li ma leen waxoon léegi ci wàllu bëgg siiw. Am na ci ñoo xamante ni bëgg siiw la, du question dañoo bëgg xaalis wala dañoo bëgg a terroriser nit ki, mais bëgg siiw moo leen di yóbbu ci loolu. Maanaam tey xaw ma daaru ñaata rajo fi nekk ak ñaata kii, mais Touba gi am na correspondance, Njaareem am na ko, Thiès am na ko. Mais am na ñoo xam ne bëgg siiw, bëgg siiw, bëgg jiitu ci kanam, bëgg jiitu ci kanam, dana toujours ñu def ay article, wax ay reportage yoo xamante ne bi loola mën naa am la muy wax ak la nekk dara bokku ci, dara bokku ci. Touba nag dafa am nu ko Yàlla binde, loolu laa bëgg ñu xam ko. Dafa am nu ko Yàlla binde. Ni ko Yàlla binde mooy ñi fi nekk am na lu leen war, war waa daaru. Man damay toog ba ci yàgg ma seetaan télévision wala ma déglu rajo, ñu tàllal nit micro mu dëkk Daaru Musi wala Touba, ma am gàcc. Suñ la tàllalee tee micro ci mbir moo xam ne dañ la cee laaj te mbir ma amoo ci xam-xam wala sa xam-xam soriwul, ne ko demal ci sëñ di wax ak moom, man kat sëñ bi xawma ci loolu dara. Waaye toog Daaru Musi ñun la nangam nangam lu ci sa xalaat, wala ñu laaj la ci mbir moo xam ne waroo caa wax, sëñ bi bëggul ko ca wax, nga jël wax. Su ko defee boo ubbee sa rajo dégg, dem jàppaleen ma, man la doon laaj léegi, di ngeen ma dégg bu ngoonee. Loolu amul benn importance. Waaw, bëgg rek wax wala nga bëgg a tontu ci loo xam ne xamoo ci dara. Nit day xool kilifaam fi mu jaar mu jaar fa. Loolu it bokk na ci méfaits yi nga xam ne day indi méfait ci média. Émission yi ñuy wax wax sa xalaat tam la même chose. Wax sa xalaat amatul. Xalaat du ku nekk ko war a wax. Ku ne war nga ko wax sax, waaye du ku nekk ko war a wax fu ne. Ab rajo dafay loo xam ne lu sensible la. Liñ ko def léegi nag ba nga xam ne dégg naa ko ci wax sa xalaat, bu ñu wootee benn wax sa xalaat, fukki nit wax ci li àndandoo, juróom waxuñu, day mel ni sondage. Fekk na ñi doon wax ci seen bopp, nit ñi leen déglu am na ñoom xel, xam nañ li ngay wax dëgg la wala dëgg, xam nañ da ngaa far wala faruloo. Kon wax sa xalaat boobu ki koy animé ci boppam moo waroon bu nit waxee ba noppi mu téye. Du ni sax damaa neutre, man daw ma ko def. Bu wax sa xalaat du ma neutre, damay taxaw ne leen mbir bi nii ak nii ak nii la, ba nit ñëpp xam ne nii ak nii la. Waaye rek damay neutre ci rajo bi laa nekk, déedéet. Na wax xalaatam, mais boo waxee xalaatam bu xalaat bi jubul, na nga ko jubbanti teg ko ci yoon woo xamante ni mooy jariñ askan wi, mooy jariñ réew mi. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Li ci des mooy diggante mouridisme ak presse. Ñun suñu bopp nag, suñu bopp, médias yi, internet yeeg site yeeg yooyu, noo ngi jóg, jàmbaar lañ lool, mais am na lu des. Li des mooy lu tax mu mel ni ñun amuñu média ñun, lu tax mel ni amuñu média? Loolu je pose la question. D'accord, man sama bopp ci bopp sama bopp laay tàmbalee. La Voix de Touba ngi nii, ab journal la. Touba Magazine ngi nii, ab journal la. Lampa ngi fi, Touba TV ngi fi, Mouridiya ngi fi, wax na ko site yi bare bari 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 bari. Mais li ma jaaxal mooy lu tax dafa mel ni loolu amul. Lu tax loolu? Bu fekkoon ne man maay poser question, yéen laa koy poser: lu tax loolu amul? Lu tax loolu amul? Parce que bindkat yi nga xam dañoo war a bind li nekk Darou Mouhty tey ci ay jàngkat, nekk ko ci Touba, nekk ko ci biir Sénégal, ci murid, tey war a lire journal, duñ ci xuloo, duñ ci xeex. Journal baa ngi nii. Lu tax bu ñu gisee benn article boo xam ne jaaduwul, wala lañ ci wax waxi xam-xam la wala kii la, nga jar sëriñ bi jaral la ko ak bëgg a liggéeyal sëriñ bi, nga jël sa xalima bind ba mu jekk, nga yónnee waat ko ca journal booba? Xëy na sax tàmm nañ loo xam ne ah ñii da jëriñoo tontu nag. Déedéet, demewul noonu, mbir mi demewul noonu. Du question jëriñoo tontu, maanaam ginnaaw xam-xam baa ngi fi te li muy wax dara du ci dëgg, te day gën a renforcer xam ne ñun ñi jàng nañu, xam nañ fi ñuy teg suñu tànk. Loolu kon bul ni jëru ko. Du tontu rek ngir tontonte, déedéet, du tontu rek ngir tontonte, mais da ngay tontu ngir jàngalaale ñeneen. Moo tax bu article amatee wala dara xewati ñu génne ko, moo xam Darou Mouhty nga dëkk wala nga dégg ko ci rajo bi, fu mu mën a doon, war ngaa yëkkati sa kàddu wala nga jël sa xalima, rawatina leen yor ci jàngkat. Loolu moom métti sax bu fekkoon doon ko bari lawul, waaye danoo bari la ay jàngkat loo xam ne kenn xamul nuñ toll, liñ ci yor kenn yoru ko.
Boo doon recensé diplômé yi ci yoonu murid, waxuma sax ñi jàng français di taalibe dëkk Dakar ak feneen ak yooyu, mais ñi nga xam ne rek dañoo bokk ci sës ci yoon rek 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 rek, muy sëriñ seeg doomi cheikh yeeg ñëpp, boo leen limoon tey Daaru Musti gi rek, boo génne woon ñi fi diplômé ñaata la ñu doon? Daaru gi rek boo waññoon ñi fi nekk tey yor ay diplôme ñaata lay doon? Kenn du xam nu toll. Kon nag dañoo egg ci waxtu woo xam ne d'accord waxtu xam-xam la, mais waxtu jëf nag noonu moo nu yóbbu fu nu egg, jëf moo nu fa yóbbu. Mën nañuy bind nag di génn xam-xam, mais jëf fu nu egg moo nu fa yóbbu. Kon média yi itam buñ ko bëggee exploiter, sëñ bi, li tax ñu di ñu respecté wala ñu di ñu kii, nañuy génn carrément. Buñ ko yemale ci Ramadan gii, maanaam nay dépassé Ramadan. Wafa man ci sama xalaat ci média, Wafa mën na dem ba tey kii léegi ay taalibe yu fi am na lu ñuy def Dakar, lu mel ni ci média la ba tey de, lu mel ni cinéma yi nga gis ci mbedd mi, cinéma yi nga gis ci mbedd mi nga xam ne nit ñi dañuy toog di ko seetaan, même chrétien, même léegi ñi borom yeneen diine yi dañ ciy woo xale yi nekk Dakar teg ay film ak yooyu, xale di ko seetaan. Léegi nag conférence yi Wafa yi yépp fi mu toll, su fekkee am ngeen ko ci benn CD wala ngeen am ko ci benn MP3, léegi pourquoi pas duñ dem ba lu mel ni boo demee ñaari tali nga xam ne foofu di yaa nga propagande rek ngir nit ñi génn ci l'islam ba waxuma sax murit génn ci l'islam, nga dem ba ci digg ba nga samp ko fa, nit ñi di seetaan conférence yi nga defoon ci koor gi. Nga boo léegi nga dem ba Géejawaay, dem ba Waqinaan, loolu soxlawul dara, du soxlawul xaalis bari, kii bi rek ngay luwe teg, ñëpp ñëw di toog di ko seetaan ñi. Da ngay daal di mën a dimbali xale yi, si rawat nag ñu nekk ci période vacances, da ngay daal di participer ci participation boo xam ne nit du ko mën a xam. Conférence yi ngeen di def yëpp ñu def ko ci MP3 dem ba Géejawaay, am na taalibe yoo xam mën nañ ko financer, da ngay fay genn guddi gu nekk 4 heures de temps, boo ko sampee ci bayaalu Géejawaay bi wax ko ci rajo bi, buy tàkk ñëppay ñëw, xam nga day tàkk guddi moo tax comme cinéma la rek. Su ko defee conférence yi ngeen doon def ak yeete yeeg yëpp, xale yi ñëw taxaw nii di seetaan. Bu ëllëgee nga yenn ko yóbbu ñaari tali, da ngay nag seet fa ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk xam diine fa nga koy yóbbu nag. Waaw, fa comme ni ma la wax nii, am na ñoo xam ne ci cinéma ñaari tali boobu ci grand dañ koo jënd léegi, dañ koo jënd, beneen diine lañ bokk, dañoo jënd cinéma bi, gone ya dëkk benn ñaari tali yëpp fi tollu genn wàll ga ñu ngi leen di soppi léegi. Am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ woon, ña ngay soppi ko du nekk leneen. Waaw, loolu nag sëñ bi, loolu suñ rôle ak média, média du question rek rajo ak télévision ak journal, déedéet, dafa am loo xam ne moom ngeen war a participer. Internet bi itam du question information rek, xam nga information lu tuuti la ci communication, loolu la nit ñi comprendre. Communication moom ñëpp a koy def, jour information nag tuuti tuutee koy def, mooy jël xabaar, yónnee xabaar, reportage, xeet yooyu. Mais communication nag mooy toog jàngale, yeete. Mën ngaa toog télévision bi wala ci internet bi, mais bu fekkee ni nit ñi léegi dañ leen a bëgg a dugal ci maanaam soo duggee ci internet bi rek, li ngay xool booy xabaar sangam, la xew Touba, la xew Dakar, diw la mu ko wax, ñaari politiciens yi, non, loolu ci kay yendu, doo jàng alxuraan, doo jàng xasaay, doo julli, doo liggéey, doo def dara. Waaw, maanaam li gën a metti mooy léegi même boo bindee sax da ngay am loo naqari, parce que nit ñi léegi au lieu ñu jël journal bi toog ci def ci ñaari waxtu wala benn waxtu lire ko attentivement, bu seen doom màggee di ko lire di ci xool ci ban kii, déedéet. Léegi da ngay ubbi télévision bi jàkkaarloog moom 3 waxtu wala 2 waxtu, sa njaboot toog wala nga génn xale yi toog di seetaan télévision. Maanaam liir moom kenn nangootu ko def léegi. Koo jox ab journal dana li ma gën a bañ nag mooy loolu, même murid yi sax suñu mbokk yépp taalibe yi, da nga koy jox journal boo xam Sëñ Tuubaa ci nekk, mu xool photo yi lay jëkk a tàmbale kat, du xool la ñuy bind sax, photo yi lay xool. Moo xool kii kan la, kii kan la, photo yi dañ ko def rek pour illustrer kii bi, mais defuñu ko pour kii bi. Photo yi ngay xool, mbind mi lañ bëgg nga xam, kii de sëñ diwa, kii de sëñ diwa, non, li ci biir lañ bëgg nga xam mooy lan, article bi ñu la wax. Waaw, bañ koy bind 2003 la woon, li ngeen may def loo nii. Waaw, mouridisme et la presse, journal bi 2003 laa ko bindoon, mouridisme et la presse mooy murid ak presse bi. Lii Safinatul Amaan bi sëñ Modou Lo jiite la, bañ koy bind 2003 la woon, boobu du léegi. Yii yëpp bu ma ko joxoon, kii mooy Imam Fall ba fi ñëwoon ak njariñul xaside, sëñ bi wax ko. Ah, Imam Fall ba fi ñëwoon te jóge Italie te jàppoon ko tëj ko, mu ñëwoon fi ci, xam naa ñu bare bari am nañu ko xam, am nañu ko xam. Benn imam la woon bu jógee Italie ñëw, ñu jàppee ko ni waa benn Laden la, te naan moom xaritu benn Laden la. Donc yooyu pour li tax ma di ko wax ne du dara, dama ci jublu rek ni nit ñi dañoo intéressé wutul ci loolu. Am na lu ngeen ma doon laaj sëñ bi ci biñ dajee ci Kazu Rajab bi, mooy journal boo xam ni ñenn ci ñiy bind ci yoonu murid, li tax ñuy bind, bind ñu ngir xaalis, bind ñu ngir xam nga lu ñu dañuy bind dans la haine et dans la jalousie, maanaam ci kiñaan ak fiiraange la ñuy bindee. Loolu am na benn article boo xam ni indaale naa ko, mooy bi ma la doon wax ci Kazu Rajab bi, benn waaye ko bu ñuy bind bu ñuy wax Mouhamadou Moustapha Wane, nee na murid yi dañoo lan, dem na ba egg ci ni maanaam Ñun yooyu sax yaakaar naa du neex a wax fii daal, du neex a wax. Waaw, dafay xaw a kii, dafay sori. Dem na ba daal ci waxin, maanaam bindul ci maanaam xam-xam, moom mbañeel la doon binde, bañ gum bañ yoonu murit ak fiir gum fiir, looloo tax mu doon bind. Loolu moo tax daal, waaw, dañuy le royaume de Touba, loolu rek laa leen ci mën a wax, le royaume de Touba. Maanaam nee na mamlakatu Touba, nee na Touba mamlaka la. Waaw, la mu ci jëkk a wax te ñu mën koo dégg mooy nee na ana nan la nit di sujjóotale nit sukk fi kanamam, ku dul Yàlla wari su ko defal loolu. Wax xool kii, xool kii, kii nag ma xool ko, kii moo tardé nag. Noonu ba tàmbalee sujjóot ba léegi nga 1902 boobu sëñ bi ñibbisegul sax. Mu naan mu ni ana naka la nit di sujjóotale nit grandeur wax, maanaam kii waxu moom waxewul xam-xam, xamul wax xol buy bëgg a dagg. Kii ku mel ni da koy bàyyi xolam dagg rek, moom da koy bàyyi, doo ko dimbali, da koy xol bi dagg mu dee. Li sëñ bi la waxoon nee na sëñ bi moom bañ ko di ko nëbb ak feeñal ko rek fi nekk, te soo ko dee nëbb mu doon posen ci sa xol ba nga xëy dee, soo ko feeñalee rek séq koog taalibe yi mu jëflante ko yow rek. Waaw, nii sëñ bi la da ko waxoon de, waxuma ko. Nee na soo ko dee nëbb posen lay doon, day xëy dagg sa xol nga dee, soo ko feeñalee nag taalibe yi daal di jëflante ko ñoom léegi rek. Te it noonu la saa yu nit dof dof loo ba tooñ sëriñ bi, ah, dof dof leen ba faj ko rek, jeex na tàkk. Yooyu la dafa am loo xam ni tey dañuy, man dama am sama bokk yoo xam ne ñun ñëpp noo bokk lépp, bokk Sëñ Tuubaa, mais complexe moo dugal loolu. Xam nga boo nekkee Arabie Saoudite wala nga nekk Tunisie wala nga jànge wala même ci biir réew mi sax, am na ci ñoo xam ne tey dañuy wane ne ñoom dañoo sunnee sunnoo dañoo nekk ay sunnee sunnee sunni ba tey boo doon jërëjëf Sëñ Tuubaa sax dañuy xoolante, rus nañu wax jërëjëf Sëñ Tuubaa ci mbooloo mi. Waaw, maa la wax loolu, ay bokk xam ngeen li ma wax, jërëjëf Sëñ Tuubaa boo ko waxoon fi toll dañuy xool kenn ku ne di xool sa morom. Yow boo tekkee dara Sëñ Tuubaa tax ñu naan jërëjëf Sëñ Tuubaa ngay gëstu xool, xam nga loolu mooy ñàkk ñàkk ngor. Tey bu ma jógoon ni jërëjëf Sëñ Tuubaa, dañu xool leen daanukat la nag, xool sa daal kenn ku ne sa maanaam da ngay ree da lay jàpp te moom bu tekkee dara. Waaw, lu sëñ Musaa Ka doon wax, amaana koy matt wi cax baaraam ba te yaa ca naan ndeyam baayam ba. Dafa am yoo xam ne il faut ay réalité nañ ko nangu. Sunna kay boo koy wut ba egsi Sëñ Tuubaa ngay yem, booy jaamu Yàlla ba egsi ci Maam Cerno ngay yem, sunna tasawuf. Mais jërëjëf Sëñ Tuubaa ak yenn ak loolu dañ ko fee fekk de. Mbir mi nii la tëddee woon de, indi woon ko fi, dañoo ñëw fekk mag ñi di ko dund, mooy loo xam ne sunna la, sunna soo xam ne sunna su rafet la, su jekk. Sëñ bi orienté nit ñi ci yoon woowu muy yoonu Yàlla ñu nekk ci. Waaye tey am na acte murid yoo xam ne soo ko defee yow mag ñi daan def, nee naa la ay gaay yi ay bokk yoo xam ne ci biir dañuy kii léegi kaalawu ak kii yor kurus ak duñu yor kurus sax ñoom léegi duñu yor, bëgguñu yor kurus, ndax kurus sax léegi ñu ngi koy bëgg a wedd. Loolu yëpp nag complexe la, complexe su ñàkk yor kurus ak boo jullee daal di jóg dem ak wala boo ñaanee sax ñu mere la, léegi ñaan sax ñu koy bëgg a bañ léegi. Dafay egg foo xam nag kon nun nañ ci bàyyi suñu xel, maanaam li ñu am mooy turaas la, turaas dañ koo doon. Liñ doon nit du question ni dañ koo doon rek dañ cee war a ngoy, day li kenn day li nit war a doon. Bu ñu doon lu kenn warut a doon nit, bu nit ñi ñëwee nu bàyyi leen ko, nu bàyyi ko, waaye li ñu doon moom la ku ne war a bëgg a doon. Buñ ko doonee nag dañ ko war a téye ak suñu fukki loxo, mooy jaamu Yàlla ak tasawuf, topp sëriñ bi. Kon li wërti woon mooy Maam Thierno mii, xam ngeen ni kuy doon sunni rek moo la gën a doon sunna, waaye ku kenn mënut a wax ni maam maa gën a doon Maam Thierno ab taalibe, kenn mënu ko wax. Maa ko gën a doon ab taalibe nit mënu ko wax, te bu dee sunni kenn mënu koo gën a doon sunni. Kon nag loolu foofu boo fa jàngee da ngay daal di mokkal léegi. Waaw, kon nag loolu am na ñoo xam ne ñu ngi woote, wax naa ko, ndax même ñi nga xam ni Arabie Saoudite ni ma ko waxee léegi sëñ bi, am na ñoo xam ni suñuy bokk lan, noo bokk diine, bokk lislaam, mais ci biir Sénégal Dakar man dama leen di gis, da nga ciy gis ñett ñu ànd lëngoo di dem, am na nu ñu leen di tudde, gars yi leen tooñ di leen tudde ay wahabis, parce que am na lu ñu def seen bopp ñu ne ay wahabis lañ di leen ko tudde. Mais li ma metti mooy dem nañ ba ñoom li ñuy woote mi ngi bëgg a indi xeeroo ci biir jullit ñi, ndax suñ la rombee nga sol yére yu mel nii wala nga sol anango dong, waaye nag boo feeñee nag doon murit boole ci nag moom ba fës nag, wala nga teg maxtu nag, bu boobaa nag gën naa garaaw. Waaye bu fekkee da ngaa sol anango sax bu xaw a boo xam tànk yi dafa jot, ñoom bu ñu la rombee duñ la nuyu. Li ma wax xam naa ko, dama koo gis constaté ko, du ma waxantu. Waaw, maanaam ñoom ñi ngi bëgg indi bedd konte ci biir lislaam, ndax yaakaar nañ ne lañ nekk ku ci nekkul rek nekkul ci dara. Lañ nekk jàpp nañ ni ku ci nekkul nekkoo ci dara. Mooy lii bëgg ñu bees ñi ñëw Sénégal léegi di romandaat bëgg a jaar Touba fii ak dugg Daaru Muxti ak feneen ak feneen. Loolu nag yéen jeunesse yi, te am na xale yoo xam ni li ci gën a metti mooy du fotu xale yi, fotu mag ñi la. Niñ leen war a tarbiya, war leen ne yare noonu, buñ leen bàyyee jàngaluñ leen xam-xam, yaruñu leen, bu boobaa ñooñu buñ ñëwee dañ leen di jël. Nekkuñu fi nag ngir jëkkante ay nit, déedéet. Nit ñi ñëw sëriñ si nekkuñu fi ngir jëkkante ay nit ak jëkkante ay taalibe, déedéet, loolu taxul. Mais Sëñ Tuubaa yaru la ko Cheikh Sidi waxoon ci média ni ma koy waxee, Ni ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sharwaaka. Yow képp rek dong yaa fi yare ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yare. Maas gii sama rom néew ci. Loolu ab naar bu xonq ci la ko wax sëñ Tuubaa. C'est-à-dire daara ju amul daa, sëñ Tuubaa ci la sos yoonu murit. Mag mu am 40 at jàngoo xamoo dara, jóge ci àll ba ñëw, mosoo xam luy Alxuraan. Sëñ Tuubaa téye la ci ay ishaara ak i tomb rek mu defar la ba ngay déyaale sa borom. Yonent bi noonu la doon def li ñi jëkk a topp yonent bi nuñ ko toppee ay saxaaba yoo xam ne ay xeexkat lañ, ay guerrier yoo xam ne xeex nañ fu ne. Seydina Omar rek ñëpp laa la wax, xam ngeen leen, dàq xeex di garmi di lépp. Yonent bi ñëw jàpp leen def leen bañ gën ñëpp. Sëñ Tuubaa kat moo tax moo fi yare ne yonent bi rek yare woon. Fekk ponkal mu jóge fële ci biir Kajoor wala mu jóge feneen wala mu jóge feneen mu ñëw sukk ci kanam sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa defar ko ba muy déeyaaleeg boroomam, dàq laa jaamu Yàlla fopp yow doomu soxna ji. Man di bu fekkee li moo tax mu ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiil sharwaaka. Yow rek képp dong yaa fi yare ni yonent bi doon yare. Waaw, xam nga ni maam Thierno mii du tudd ku muy topp ku ne. Ah, li ma la wax xool ko rek, ni mu farloo ak ni mu bàyyee xelam diggam ak Yàlla. Ku mu mën a xalangul fi su topp la, yaakaar la, jox la sa lépp. Sëñ Mbàkke bu sa ñëw def noonu. Foofu dama interpréter rek boo fi dugal wax jee fi egsi rek ma wax ko, parce que sëñ bi bala maa dellu si pour tëj loolu ci conférence ci kii bi mooy dafay noqta, dafay point bu am importance, dafay point am. Dama bëgg xam ne ñi jëkk a topp sëñ Tuubaa, ñi jëkk a topp sëñ Tuubaa du ñu ay baadoola wala ay nit yoo xamante ni bi xamuñu dara. Mboolem ñi jëkk a topp sëñ Tuubaa, bu sëñ Tuubaa feeñul woon ci Sénégal, kenn ku ci nekk jàpp nga ne yaay jiite Sénégal. Maam Thierno mi bu sëñ Tuubaa feeñul woon dina nanga kenn ku jiite, dana gis ku ko jiite Sénégal, keneen ak keneen ak keneen noonu, ndax seen maqaama ci Yàlla. Ñu mel nii ci Yàlla ba noppi ne wëlbati ko topp ci kii, am daraja ji ñu am, am maqaama mi ñu am, di déeyale seen borom, di ñaan Yàlla di def ba noppi ñu topp ci nit. Mais yonent yi sax, yonent yi nga xam ne moom lañ jàng ci histoire sax, kenn ku ci nekk ba nga wootee ñi la jëkk a gëm sa baadoole réew ñoo la jëkk a gëm. Sëñ Tuubaa nag bi muy wootee ñi gën cim réew ñu ko jëkk a gëm. Yonent Yàlla Noox wax na ko anu'minu laka wattabaaka al ardalun. Waa réewam ba mu leen wooyee Noox moo jiitu ñëpp. Ba mu wooyee nitam leen Yàlla ma yónni, dañ ne ko ah nun ko dun la gëm ndax baadoole yi jëkk nañ laa gëm ba noppi. Sëñ Tuubaa nag bi mu wootee ñi ko jëkk a gëm muy ñi gën ñi ëpp maanaa ci réew mi. Ajaaba nii xayru baaqin fiihi xattaaba kulli wa raqaabi maa lii qaada aqtaaba. Yàllaa ma womatal ay xutbu zaman ñu ñëw topp sama ginnaaw. Ku am taalibe xutbu zaman looy doy yambari taalibe. Moo tax léegi bu nit dee bàkku naan taalibe Sëñ Tuubaa la, yambar yu toll noonu, yow xutbu zaman yi nekk fi yaakaar la bu yàgg. Am déet sëñ bi, ah nan waxante dëgg rek, bala maa dee rek nit naan diw taalibe Sëñ Tuubaa la. D'accord, loolu baax na, na nekk taalibe, alhamdulilah rabbil alamin, nu bokk lépp yaakaar sëñ bi. Waaye ku am maam Thierno, am maam Cheikh Anta, am Cheikh Rafal, am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu mutu lim, looy doyee bala loolu boo kenn bàkkooti taalibe la, bu ko kenn bàkkooti, am nga ñu la taalibe yi fi gën fopp jàll. Loolu lañ bara bàyyi xel. Waaw, loolu yëpp nag c'est des messages yoo xam ne à travers les médias nit ñi dañ ko war a xam sëñ bi la, ah pour nit ñi c'est le renouveau. Waaw, maanaam la sëñ bi waxoon tëj jot na, xam nga dafa tëj doon tëj dit nag jot na. Xam nga lu ñuy tëj dit tànk yi maam Thierno mi jaaroon ak ñi mel ni moom, looloo jot a tëj dit fi mu toll. Su ko deful rek musiba dina am, suñ ko deful rek musiba dina am. Nañ daan sukke, nañ daan raame, nañu gëmewoon sëñ bi, nañ ko toppe woon, na leen yoon bi jaraloon, na leen diine jaraloon. Loolu buñ ko deful musiba dina am. Ndax sëñ bi daa fekkoon na mu ko waxee woon lépp di mbooy mu gàjj ko ba mu set, xàll ko ni ko bëgg a ñëw ñëwal, ñëpp jaar ci dem, ñii band ñii def lépp. Yéen jeunesse bi, sëñ Tuubaa ba mu fi ñëw fekkoon na fi ñoo xam dañ daan band fecc rek lañ daan liggéey, ay góor ñoo xam ne ñoo dàq na fecc jigéen. Te ba mu ñamu yóotu bañ topp ko, bañ ko toppee faaleetuñ ñooñu. Yéen ñiit kon bu leen faaleeti ñeneen, bu nu kenn ëpp jom. Waaw, tama yeeg làmb jeeg coow leeg yii yëpp bu mu nu nax. Waaw, yooyu yëpp nañ ko woon ginnaaw, nañ jublu sëñ Tuubaa dëgmal ko pour wane ni sëñ bi moo nu mën a génn ci li nu nekk, kenn mënu cee génne. Loolu mooy wax ji, sëñ Tuubaa moo nu ci mën a génne, kenn mënu ci génne.
Lii nga xamante ni yaa ngi ko jóg di ko dox, Yàlla defal la ci ndam lu kawe. Nun yàgg nan laa topp lool, waaye naka jekk lii leen xamoon ci yow naka jekk Sud FM ba nëga ni ak la ko jiitu woon kër sëñ Maam Mor it danañ fa di daje lu baree bari. Wax dëgg Yàlla Kazu Rajab gu jot danañ fa di daje lu bari. Sëñ Maam Mor moom sëñ Cheikh Mahamadul Fadil te moo di sa wasila.
Way juróom ak sama baay ba ko ndey.
Alhamdulilah, waaw, foofu daje nañ fa ba tey. Kon ñu ngi lay ziar baax a baax ci turu Muassasatul Wafa bi huquqil iman.
Waxtaan wi tabarakallah dégg nañ ko baax a baax a baax, tax na mbokk yi laaj nañ ci lu baree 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 bare. Waaye léegi ñoom mbokk mi da doon laaj mu ni dafa gis ni maanaam noonu nga waxee ci yenn journalistes yi ñiy wax ci maanaam kilifa yi yenn waxi ni kii nee na dafa doon laaj ni dafa gis ni nit ñi maanaam li ci ëpp ñoom télévision yi ëpp di génne lu sàggan daal moom la ñu ëpp di ko seetaan. Loolu itam yow loo leen ci kii, ndax gis nañ ne daal télé yu bari ëpp Waaw.
moom nit ñi. Waaw, mooy daanaka liñ mujjee wax léegi rek. Laaj bi bu ko déggee mooy dafa mel ni daf ni nit ñi li ëpp ci télévision yi ñuy seetaan mooy télévision yi gën a sàggan. Kon mën nga ne itam li ëpp ci rajo yi ñuy déglu mooy yi gën a sàggan. Noonu laa koy jàppe rek, ndax càggante gee tax maanaam sàggan moo leen teg loolu. Mooy li ma mujjee wax nii léegi que ni xale yi ni mag ñi bëggee woon Sëñ Tuubaa mu doon ñor-ñor ci seen xel ak seen xol ba loo làmb ak loo leen won sëñ bi gënal leen ko. Mag ñi laa wax ba ci bu yàggul rek ba fi ñu toll sax am na ñu mu daal nag wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne rajo yi ngay wax ak télévision yi duñ ko seetaan, xalaatuñ ko sax. Da leen di jaral déglu rajo yi nga xam ne ñu ngi wax ci yoon wi di wax ci lislaam loo xam ne lu ñu mën a dégg la. Kon li ko waral mooy nii orné loolu émission ba bu dee ci télévision bi nañ koy préparer ak bànneex ci gàttal ni ma la ko mën a tënkale. Bakkan ñaar rek moo am, noonu laa la ko mën a leerale. Laa tujatu mintaqatul wusta bayna al jannati wan naar. Yàlla dafa ni wa hadaynaahu najdayni, wa hadaynaahu an najdayni. Ñii dem di seetaani émission yooyu seen bakkan moo leen ci dugal. Yàlla dañu yoonu àjjanaa ngi nii, yoonu sawaraa ngi nii. Ni la yoon wii nag moo jëm sawara, moo jëm sawara. Dégg lu baax la wax. Waaye boo ci jaaree dégg dina la jam, di nga fi mar, di nga fi tawte, di nga son. Waaye boo xasee egg nag moom lu la mas a naqare lu ne dootoo ko gis, loo bëgg lu ne ak lu mën a doon loo bëgg Yàlla du ci teg baat, loo bëgg rek jël. Waaye nag yoon wi nag dafa ñagas, ay dégg ngi ci, dafa tàng, dafa wex, da nga tawte, ay bukkee ngi ci, xaj sax mën na la fee matt, waaye nag doo dee te di nga egg itam nag. Waaye nag balaa egg moom da nga daj lu mbur dajul ci taal ba. Mun la boo xasee dugg nag jeex na. Mun la yoon wii nag moom am na cafétéria, am na saucisson, am na hamburger, am na climatiseur sax yu ñu yoo xam ne ci yoon mën nga ci ni la maanaam tapis rouge bu la neexee ñu tegal la Chevrolet, Pajero. Maanaam yoon wi mat na 100 kilomètres. 100 kilomètres nag li fekk ngay egg sox jigéen nag loo soxla sax, loo soxla ci yoon rek jëlal, loo soxla rek mi ngi jëlal. Waaye nag boo eggee moom jeex na ba ilaa yawmi diin dañ lay bàcc rek. Waaye li fekk ngay bu la neexee rek ngay dàggam yaa xam fii 100 at mën ngaa toog di xaar, waaye di nga egg nag moom far foofu boo egg. Lii moo tax ma di la laaj nag léegi, su fekkoon ni tey nit ki dañ ko ne wan yoon ngay jaar, xel mi da ko naan ah wax dëgg Yàlla wee di neex na, waaye jaaral ci wii, ndax ginnaaw wii moom boo ci jaaree dina metti, waaye boo eggee mu neex. Xel mi loolu koy wax. Xam nga koy wax mu jaar ci wee, bakkan bi naan ko ah bul fi rey sa bopp, bakkan jàmm la bëgg, jaaral ci wii. Loolu du benn bis rek la. Foofu bakkan bee la yóbbaale. Bakkan bi moo tax ngeen xale yi ak ñeneen ñi topp nga ubbi télévision mu nekk ci. Wax naa ko benn bis, Dakar ne dort pas, man leen Touba et Darou Mousty door, ñoom ñoo ngi nelaw. Waaw, Yàlla na fekk nag mu am, bu leen ma rusloo nag. Waaw, ndax nee naa ngi nelaw, damay bañ nag dugg ci genn kër daaru fekk Dakar ma te doorul, loolu laay bañ. Waaye Dakar ne dort pas, mën leen Dakar ak Touba, Daaru ak Touba moom ak yeneen dëkk yooyu moom ñu ngi nelaw moom, bu Dakar nelaw wutam. Kon loolu yëpp sëñ bi nit ko war a xalaat julli ajjuma, war a xëy suba, war a liggéeyi ak yeewu suba ni mu neexee ku ko xamoon. Ñu bari xamuñu ko fi mu toll ba léegi. Tubaab yi nga xam ne defuñu dañ ne le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Nee na àdduna si ñi ko moom ñëpp te di réussir mooy ñiy teel a yeewu. Kon léegi li may wax ci gàttal foofu mooy topp seen bakkan moo tax. Waaye nag buñ jëlee sëñ bi jiital ko, xam ni moo gën lépp, Te sëñ bi jubluwul ci loolu, danañ bàyyi loolu.
Defe naa sëñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu wax na ko loolu nga wax, ndax nee na sëriñ bi day woote, Iblis it di woote ni ay ku nekk ngay wut ku muy yóbbaale moo naka mu ku nekk am na këram, kum jàpp yóbbu këram, ku réere kër yi danaa jóg wax la kër yum kii ajjanaa di këram, keenaar yi moo di këram, kuy wuy ji saytaane booy dee saw yaram xoyam. Defe naa mooy yoon woo wax. Sëñ Musaa Kay radiallahu taala anhu wax na feneen ci melokaanu noonu nga ko waxee, ci melokaanu pas-pas yu njëkk yi ak pas-pas léegi yi. Waxoon na ni murit bu daan ñëw fa sëriñ ba lay jaar ziyaare waaroo fa ba tàggoog bàkkaar. Nun nag ku ñëw fa kër jigéen ña ngay jaar waxtaan fari soo fa ba yokkuy bàkkaar wala kii dafa laaj ni daf ni lu tax ñiy saboter l'islam ci télévision yeeg ak yooyu ba ci théâtre yeeg yooyu, te nee na doo gis yeneen diine yi fi nekk xam du l'islam, doo gis ñu kaf mukk ba dugg ci. Waaw, loolu mu ni kon ndax gisoon kon jullit ñi ñoom seenu cell gu bari moo waral julli yeeg imaam yeeg, da ngay gis sax kilifa goo xam ne day woor ci théâtre, dugg ci restaurant yi di añ ak yoo xamante ni yoo xam ne sabote islam dëgg la, ndax jullit ñi ñoom it loolu amuñ ci part de responsabilité boo xam ne war nañ ko ci.
Waaw, loolu moom mooy moom tontu li mu na leer ñëpp mooy. Waaw, loolu part de responsabilité bi du part de responsabilité, mais responsabilité entière lañ ci am. Maanaam tey ki moom télévision bi, lu mu bëgg-bëgg xaalis wala lu mu xamadi xamadi diine, ña nekk ca télévision ba di liggéey ak moom te di wax ca diine ñoo ko war a xamal ni ko nangam ak nangam kat mënees na koo def, dagan na. Waaye rawatina ci weeru koor bi, comme ni nga ko wax, ni ñu koy fooyee, waxoon naa la ko, lu ñuy def ci lu baax ñoo ko dàq, waaye bu dee lu bon ñoo ko dàq. Kon kilifa yi benn mi ngi tàmbalee ci ki moom télé bi, mën naa am niveau am dafa egg ci lislaam, nii la juddoo, nii la màggee Sénégal, nii lay demee. Su ko defee ñun la ah Yàlla daal baax na, dafay jéggale nangam ak nangam, yooyu yëpp d'accord, loolu ñun ñëpp moom lañ bëgg di ko ñaan Yàlla, noonu lay demee. Waaye bu fekkente ne bii am na ñu nekk ci télévision bi ñu leen di wax desk religieux, ñu yore desk religieux bi, maanaam duñ yem ci ni man de maa ngi yeete rek, maa ngi wax rek, waaye dañoo war a kii moom télévision bi wala ki mu jox télévision bi mu yor ko, ñu ne ko attention, là c'est une lourde responsabilité. Li tax diine yee duñ ci dugg, xam nga tax duñ ci dugg? Parce que diine yee dafa am foo xam ni fa lañ yóbbu seen diine teg ko fa xam ko. Kon responsabilité bi mi ngi tàmbalee ci tey li ñàkk am mooy bu fekkoon ne benn kàddu jóg na, lettre jóg dem ci ñoom ñoo ñëpp, kenn ku ci nekk ñu xamal la ko. Bu boobaa amul ab président, amul tribunal, amul dara, ñoom ñoo la koy jëkk a bàyyi. Bala ñoo egg ci loolu sax du xuloo du xeex, dañuy xam ni kilifa gi nee na ma lii ngay def baaxul, naa ko bàyyi. Kon nag léegi dañoo gisul ku leen wax dara. Nit ki nag buy def dara te moom amu ci lu ko leer, xamu ci dara, te ñu nekk ak moom te xam ca dara itam waxuñu ko ci dara, am boobaa da koy continuer. Te man du ma sañ a jóg man dem ci télévision bi di ko lii dakkal ko, parce que réew mi tëddewul noonu, dafa am nañu nax ba réew mi bëgg ko tërale noonu, te loolu xëy na Yàlla dina ko mas a dindi ji. Noonu ñu ko tëralee muy baatub lay boobu nga xam ni sañoo doxal ci lan ci lan ci anam yooyu, moo tax da nga leen di bàyyi ñu doxal la ñuy doxal, nga nekk ci la koy doxal. Waaye nag responsabilité bi xam nga lu mu doon, mooy kilifa yi ci boppam ñoo war a jóg ñoom ñëpp xamle loolu niñ ko naqarloo, ni ma la ko waxee ci Alxuraan ji. Dama la ci jox benn exemple rek, man bokk naa ci ñuy xeex, man sax maa ko xeex, Alaaji Yaat ma dina may dégg, xëy na mi ngi ci internet bi, ancien douanier la, CNG wu lutte la nekkoon, Alaaji Yaat ma Guèye, am nañu ko xam. Man maa ko woo ba mu ñëw, ma ne ko photo yi sëriñ sii ñu dugal ci làmb ji, waxal sëñ Alioune Sarr ak CNG ne la nañ ko dindi, jaaduwul, dafa war deñ, ndax loolu bu jaaduwul. Mu dem woo ma ca suba sa ni man nee nañ bu soobee Yàlla bu ñu réunion loolu dina deñ, te loolu ñu bari yëgu ko, ba loolu ñu dindi ko. Moo waat ko ni ko nag sëriñ si li ñuy am am solo, Alxuraan ne leen ëpp solo, nun fexe ba Alxuraan ji itam mu ne ñu ni loolu kenn wax ne ma loolu affaire laïcité la. Man leen non non, amul laïcité ak dara, laïcité lan? Kon mbër miy bëri te di jullit moom moo war a xam ni millions yi ñu koy fay ak ndeyam ji koy gërëm ak bëgg a yóbbu Màkka ak nangam ak sëriñ, même sëriñ mbër yi sax bu ñu amee sëriñ nañ wax ak ñoom. Man bu ma amee taalibe mbër dinaa ko ne sëñ mbër bi mu ne ko nangam ak nangam moom bul ko def. Man bu ma amee taalibe mbër dinaa ko ne bul def nangam moom. Waaye boo ñëwee ma bàyyi la di la seetaan ba noppi ngay def loolu, te man yow li tax nga yaakaar ma mooy téere bi tax nga yaakaar ma, du ma ko def. Man kay da nga koy def wala doo ko def, dinaa la ko wax moom. Loolu bokk na ci kon responsabilité bu nga wax du part entière, responsabilité entière ci kilifa yi la. Ak it nag ñi moom télévision yi ak ña fa nekk di fa yëngu ci diine te war leen koo xamal, ñooy responsable yi. Loolu laa la mën a tontu.
Jërëjëf sëñ bi ci waxtaan wu am solo woowu ak tontu yu am solo yooyu nga ñu indil. Ñu ngi lay sant bu